صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Di ziyaare yi tamit bu baax a baax njabootuk Sëriñ Mayaasin Ummi Jeng mi nga xamante ni moom la ñu jagleel bis bi. Loolu yi tamit di beneen liggéey ci biir liggéeyul Sëriñ Tuubaa yi, ndax magam ñooñu yi tamit di leen fàttaliku lu baax la, lu am solo la. Ngir rek njëkkanteeg waxtu wi, introduire thème bi, poser yi tamit débat bi, xam naa da ngeen may may rek may def tuuti jukkoy journaliste, ndax bañ koo bàyyi rek ñu def ko noonu waxtaan woo xamante ni xëy na day doon monologue boo xam ne kenn ku nekk da ngay exposé, waaye man dama am yéene def ko sous forme de question réponse, kenn ku nekk ma joxoñ la ab laaj ci wàllu woowu. Li ko waral, doomu aadama suñu boroom daf ko bind, wàcce ko ci suuf, waaye bindee ko tamit esprit ak matière. Yooyu am conflit, maanaam xëccoo boo xamante ni dañuy def ci moom, loolu di waral muy jeexital ci jikkoom, ci xalaatam, ci doxalinam, ba ci ay gëm-gëmam. Suñ borom yamu ci, waaye da ko wàcce ci kaw suuf muy àdduna, wolof yi di ko wax jamono. Jamono jooju yi tamit baaxoo bindoo lu tëradi, di soppeeku tey dox, te saa bu soppeekoo doomu aadama day soppeeku ànd ak moom. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy jamono jooju dafa dox ba technologie ak développement dugg. Yooyu tamit bi ñu duggee, dugal lu ñuy wax matériel, dugal lu ñuy wax mécanique. Loolu yi tamit yóbbuñu ci ñu àgg ci li ñuy wax société de consommation. Société de consommation boobu nag daf ñuy jural bëgg alal. Société boobu, consommation boobu moo indi alal, te alal bu ñu ko waxee xaalis daf cee am tolluwaay bu am solo. Nit tamit bëgg ko lool ba mu jaral ko lu ne. Xaalis boobu nag am na sax ñuy dem ba naan wàccuwaayu suñu borom, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne nit ñi kat gëmatuñu Yàlla, xaalis rek lañ gëm. Kon loolu yi tamit islamologue yu mel noonu bu ñu toogee ñuy waxtaanee lu amee solo lool, loo xamante ni lañ koy tëkkaleel mooy palaasu suñu borom, kon loolu war nañu xam ni fa mu àgg nit ñi fu sore la. Loolu dem ba yenn philosophe yi di wax sax ni jamono ji ñu toll ci nappa neppa, mooy ku amul bokkoo. Foofu nag laay indee samay laaj, ndax ku amul bokkoo googu rekk dafay war a tax nit ki nu mu war a amee alal rekk mu wuti ko? Ndax ku amul bokkoo bokkul googu dafa war a tax rekk ñu ne xaalis deesu ko liggéey, dañ koy lijjanti? Ndax ku amul bokkoo googu dafa war a tax rekk ñu fàtte jàngale ak dénkaane yi lislaam ci wàllu wutin alal, ci wàllu saytu ko ak yu mel noonu? Kon loolu yi lépp ay question la yu bare yoo xamante ni incha allah ñi nga xamante ni ñoom laa séqal plateau bi danañu ci waxtaan ci ndax i tamit jamonoy capitalisme boobu nga xamante ni alal rekk mooy dox, te ñu seet ni ña am doole wala ña amoon alal ñooy wëy di ko am, ñi ko amul moom dootuñu ko am. Ndax i tamit ñooñu dañ leen di bàyyee noonu rek ak système bu mel noonu muy gën di leen ñàkkloo, di leen dolloo? Waaye tamit ndax buñ leen dañ leen di bàyyee rek du am benn loi bu leen di protéger ci loolu? Loolu l'islam nan la gisee préservation de bien, mooy nit ki tamit bu liggéeyee ba am alalam ci anam yu lew, yan garde-fou la l'islam di teg ba kenn du ko ci bund xataal, noot ko ci ak yu mel noonu? Waaye tamit yan yoon la l'islam teg ngir képp koo xamante ni juum na ci wàll woowu yi tamit mu mën a dal ci kawam? Lii xew ci jamono tey jii ñu naan ko audit yi, lan moo ciy gisinu lislaam? Nan la ko lislaam daan doxalee?
Ku ne xam na ni l'islam lépp justice la. Lan mooy gisinu justice islamique ci wàll woowu? Loolu la ñu fas yéene waxtaane tey incha allah. Kon damay bàyyee kàddu gi sëriñ Mame Balla Muxtaar. Sëñ Mame Balla, l'islam ci la ñuy tegtaloo, mooy suñu dalil. Tey jii bu ñu demee, xëy na li may wax fii jamono ji toll, xëy na ñàkk a tënku ci diine yi l'islam moo waral xëy na yo li ñuy wax dérapage yooyu yëpp di am. L'islam moom nan la gisee woon wàllu alal ak li ñuy wax bien public, lépp lu mbooloo bokk daal?
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi xaqa xamdihi, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi min baadihi wa radiyallahu an abdihi xadimi rasulihi. Summa salaamun min Allahi aleykum wa ala jamii ibadihi. Mbokk yi fi daje, noo ngi leen di nuyu, leen ziar, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, di sant borom bi. Biñ fi mujjee teew ñaanoon nañ ko teewaat fu mu mayaat nu ko. Mu mel ni ngir njëkkanteeg waxtu wi, nuyoo yi moom dañ koy sof ci nuyoo yi suñu mbokk mu baax mi di sëriñ Jibril Ndaw, di nuyu sëriñ Ahmadou Mbàkke mi kilifak bërëb bi, waaye di nuyu suñu xarit, suñu sëriñ, sëriñ Abdou Samad. Lépp ñu di ko teg ci loxob sëriñ Abo, seen doom ji nga xam ne moo koy taxawu ak ñi ñu àndal ci mbooloo mi yépp. Jërëjëf sëriñ Amsatu. Day mel ni li warof di wax lu ay di njàmbat. Am na ay xew-xew yu xew yoo xam ni ñëpp a ngi ciy wax, te jullit moom mbir mu xew mu nekk ci jamono ju nekk, la ko ci war a gën a njëkk a yitteel wala lam ca njëkk a war a xam mooy lan moo ci gis-gisul islaam. Kon dana baax ci xeeti jataay yu demee nii léeg-léeg ñu indi xeeti thème yu mel nii, donte dana jafe thème bi yaatuwaay bi pour gaw ko du yomb. Waaye bu ñu dikkee ci lislaam, nga xam ne lislaam day mel ni diiney nit la wala diiney nite, maanaam mooy diinul insaani, diine la joo xam ni defaral nit wala defar ak nite moo ko tax a jóg. Day mel ni ginnaaw tawxiid, wooteeb lislaam ginnaaw tawxiid muy wéetal benn Yàlla di ko jaam, bu wéyee li ci des lépp daanaka woote ak maandu la, woote ak maandu ci doxale yi, doxili ne ci diggante yi la ñu wax al adlu as-siyaasi wal adlu ijtimaahi, muy maandu ci wàllu àtte ak maandu ci wàllu jëflante, ba nga xam ni mboolem nit ñi ñëpp ñooy bokk yam ci kanam kii àtte. Waaye li nit ñi bokk itam ñëpp ñoo ci bokk yam, ku ci ne loo ci waram da nga ko ci jot, waaye kenn du ci jël loo warta jël tam. Man nag ginnaaw tawxiid, lislaam wooteem yëpp ci loolu la jëm pour defar ak nite. Alxuraan nga xam ni mooy delluwaay wu njëkk wi nga xam ni ci la jullit yi dellu pour di seet fu ñu war a teg seen tànk, dañuy fekk ni maandu googu woote na ci. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu. Waaye nag inna akramakum inda Allahi atqaakum. Alxuraan bi yàgg la woote ni nit ñi ndekete ñooyam. Fekk na ginnaaw bi sax boo xoolee yi muy junj léegi, doctrine politique yeeg doctrine économique yeeg yëpp fi ne daanaka boo xoolee maanaam loolu dong la ñuy lijjanti fi ne, fexe ba nit ñi daal li ñu bokk ñu yem ci mu tëleen ticc. Waaye dañuy fekk ni Alxuraan woote na ci bu yàgg.
Bu ñëwee ci Seydina Muhammad mi nga xam ne nag état bu njëkk ci état islamique bi moo ko njëkk a yore, bu fekkee mën nañ ko tuddee noonu, dañuy gis ne ak dundam doonte xëy na nizaam bi desoon na wala, waaye maandu googu dundan na ko ni mu ko war a dunde ak ñi mu nekkaloon. Moo xam bi mu nekkee Màkka wala bi mu nekkee Madina, bu ci ne li ñuy tuddee al adlu as-siyaasi wala adlu al ijtimaai, muy maandu ci àtte bi ak maandu ci alali nit ñi li ñëpp bokk, loolu defoon na ci loo xam ni beneen maanaam kenn mës a gis lu ko jiitu lu mel noonu. Dañ ci joxe benn misaal rek. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayoon na nit ñi ci boppam li ñuy wax critique, lii nga xam ne kilifa yu bari nanguwuñ ko léegi, ak li muy tedd tedd maye woon na ñu di ko critiquer ci ay doxalinam, rawatina ba dem ci wàllu alal ji ñuy waxtaane nii. Dama jox benn misaal rek. Ginnaaw xaswatu Xunayn, alal ji baam dafa bari woon, li ñu jële woon ci butin bi, maanaam fay bi li ñu jële woon dafa bari woon. Léegi bi mu koy séddale, parce que jamono ji noonu la ñuy def, am na lu ñuy wax mu'alafatul xulub, nga xam ni ñi doog a dugg ci lislaam wala ñi nga xam daal dañoo dem ba ci mujj axara yi, ñooñu lañ koy neexale. Loolu maanaam principe bu ñu xam ci lislaam la. Léegi bi ko yonent bi appliqué nag, te am na ñoo xam ni xamuñu loolu ñoom, ñenn ci lansaar yi ñuy waxtaan ci suuf naa ah waa ji daal moom daa jekku rek, gis na comme ni mu am ci politique rek, daa falu rek fàtte gaa yi. Ñu ne waa ji moom bi mu sonnee ñëw fii ñu dimbali ko jàppale ko, léegi moom gis na jekku daal ma ngi dimbali ay bokkam, fekk boobu daa jox waa Màkka waa Quraysh alal ju bëree bëri. Ba am benn waaye boo xam ne am tëll ma rajax moo xam ne daa dem ci yonent bi ni ko Muhammad maandu woo de, maandul. Yonent bi daal di jëlale, fekk bu musaa dégg lu dul noonu day jëlale, mu jëlale xaw a tànqam lu rek. Waa ji waxaat ko ba muy ñetti yoon, yonent bi ne ko way xak man lam yaadil in lam adil, ni ko tuskare ñeel na la su ma maanduwul ana ko maandu. Nit ñi bëgg a jóg pamt pamtee waa ji, yonent bi ndéet bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, fekk xam nañ li muy xalaat ñu bari ñu ngi koy xalaat. Kon da ngay gis ni maanaam ci wàllu alal yonent bi eggoon na ci foofu ba mayoon xawaam ñiy dox ci mbedd mi ñu sañ koo interpeller ci wàllu alal ji ñëpp bokk, nan la ciy doxale. Maanaam kon maanaam taral googu mu taral ci alal ji egg na ci boppam ak i soxnaam ak i doomam. Alali jullit yi mayu leen woon ci dara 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 lu wees seen àq, man amul lenn lu ci doon topp seeni àq sax daanaka daañu ci xaw a jot. Ba keroog bi muy génn àdduna moom sallallahu alayhi wasallam, lépp loo xam ne alalu jullit yi la mu nekkoon këram daf ko génnelu, yemu ca, waaye même alali boppam li mu moomoon sax ginnaaw bi dafa dénkaane ne bu kenn doon. Bi nga xamee ne jógee na fi te sayyidatuna Fatima doomam ñëw bëgg a jël alali baayam pour donn ko, bi mu ñëwee Abubakar daf ni ko sa baay kat ne woon na kenn du ko doon, ne woon na nahnu ma'ashara anbiya laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa, lu ñu fi bàyyi sarax la. Nga gis ni kon defe naa ni foofu duñ fi egg, waaye genn wàllu loolu donc buñ ko doon jëfandikoo ñi yore àtte bi du doxel noonu du ñàgg fi, ndax li ñu fiy gis mooy ku ko enrichir boppam, waaye kee moom daawul jël dara, njabootum daawul jël, waaye la moomoon bopp sax ko far bàyyi état bi nañ ko jël bu ma kenn doon ci dara. Xëy na yéen ba am na ay xusuusiya ak itam booba xëy na affaire yi organisé wul, waaye bu ñëwee ci jamono Sidna Abubakar mi ko wuutu moom it même adlu siyaasi yi boobu ak ijtimaa yi boobu la iqtisaad yi boobu noonu la ko appliqué. Nanguwutoon keroog moom bi ñu ko falee moom Abubakar ci jour bi mu xëyee daa takki bagage am bëgg a dem marché. Ñu laaj ko ah foo jëm, mu ni damay xëy. Ñu ne ko ah yow ngay xalifal, yow yaa amirul mu'minin bi, mënatoo xëy yow. Mu ne ah fu may dunde nag kon? Ñu ne ko ah toogal rek des na lijjanti fu ñu dund. Nga xam ne woote nag li xew léegi, nga xam ne boo faloo say bokk lay njëkk a félicité, nga daal di commencé organiser say xumbal ak yooyu di séddale. Waaye moom daa nar na xëy, ñu ni ko doo xëy. Diiru lu mu fi nekk 2 at dafa sewaroon ci boppam lool ak njaboon ci alali julli yi, nangu cee jël dara. Ba keroog bi mu wéradee wéradee ci xam ci la génne àdduna, moom itam na Seydina Muhammad defal la def, daa woote mboolem lu nekkoon këram ci or wala xaalis wala ci alali jullit yi, mu ne nañ ko yët Omar. Fekk boobu bindoon la testament ni Omar moo koy doon. Dara maanaam bàyyi fu dara, lépp dañ nañ ko génne jox ko Omar. Nga xam ni keroog bi ñu koy indilee Seydina Omar di ko jox bagage yooyu, moom itam mu bëgg koo jël, Abdurahman ibn Awf Daf ni ko déedéet, doo ko jël, nañ ko delloo. Lii ay bagages yi ay effet par kii personnel la rek, ay objet personnel, nañ ko delloo. Waaye Omar ci boppam ak maandu ga daf ni ko loolu wóorut. Léegi su ma ko jëlee, Aboubacar dajeeg boroomam, mu ne ko waaye bagage yi jullit ya nga dencoon sa kër joxe woo ko nag? Mu ne ko joxe woon naa ko, Omar jëlu ko. Est-ce que man nu may def ba génn ci? Nga xam ne ñoom foofu lañ tolloon ci maandu, nga xam ne kon bala ñoo egg ci ay contrôle, ay audit ak i sanction, maanaam ñoom ku leen audité woon da nga dul gis dara, ndax maanaam ñoom dañoo jëlut dara ci alal ji ñëpp bokk. Ba bañ fiy jógee sax lañ moomoon ñoom dañ ko jébbale. Kon principe boobu moo doon principe l'islam boo xam ne day sax ba waa ba faw. Léeg-léeg nag jamono ñu mën a dëppoog moom, léeg-léeg duñ mën a dëppoog moom, waaye loolu daal mooy attab l'islam ci wàllu atte ak ci wàllu alal, maandu goo xam ni da nga koy tàmbale sa jëmmi bopp ji, di jël la mënta ñàkk, teg ci sa soxna yi ak say doomi bopp. Noonu lañ ko doon dundee ba ci jamono Sidna Omar. Xam naa dañuy tënk ba dellusiwaat ci, ndax moom it appliqué na ko application moo xam daanaka moo gën a dëppoog jamono, ndax moom fekk na booba li ñu tudde état am na, ay ñu jox ay responsable te ay responsabilité ñu ne ci gox yi am na, ci la gën a fese. Waaye principe bi moom noonu la commencé Sidna Muhammad ci maanu ci wàllu alal ak Seydina Aboubacar, nga xam ni même ñoom bu ñu leen audité itam, ñoom ñoo njëkk a audité seen bopp, ñoom njëkk a contrôler seen bopp, ñoom njëkk a muraqaba seen bopp, ba biñ fi jógee kenn mënul ni jël nañ daral ci alal ji ñëpp bokk. Su ko defee kon xam naa dañuy tënk foofu rek, delloo sëñ Jibril mu dem ci mbokk mi. Su ko defee bu dellu saat nag ñu doog a xëy na dolli ci ni mu dikkawaat ci jamono ji topp jamono jooju.
Sëñ Yankoba, sëñ Maam Balla indi na li nga xamante ni moom mooy principe justice politique ak sociale bi nga xamante ni moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam noonu la ñu fondé woon li nga xamante ni moom mooy état islamique. Waaye ci biir loolu nit ki tamit bu fekkente ni fexe na ba am alal, alal jooju day jar mu ñoŋ, waaye tamit day jar ñu xëy na ñu xam li gaa yi di wax naan enrichissement illicite rek dañu koy wax, waaye ci yan anam ci lay licite wala mu illicite ak yu mel noonu, ak i tamit ki ko fexe ba am ko ci anam wu licite moom tamit nan la ko maanaam wu lew, nan la ñuy fexe ba sàmmal ko loolu ak nan la ko lislaam gisee.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf sëriñ Jibril, danga ma may bala maa dugg ci waxtaan wi ñu nuyu kilifay barab bi, ziyaara leen, tàmbale ko ci Cheikh Ahmadou Mbacké moom mi kilifa gi, jaare ko ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ak sëñ Abdou Samad ak mbokk yi yëpp ak ñi nekk seen ginnaaw. Di gërëm itam ñoom sëñ Abo, ñoom sëñ Hamza ak lajna saqafiya bi nga xam ni ñoom ñoo yore liggéey bi ci barab bi muy jamiatu Maggal, nga xam ni bokk na léegi ci jataay yi xam-xam yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni ñi ngi koy rafetlu fépp ci àdduna bi. Ci li fiy balle itam nit ñi at mu jot tamay wax ni ab yóbbal la boo xam ni danañ ci man di jariñu ba ba at miy dellusiwaat. Kon jullit ñëpp lañ ci taxawal, fa jazakumullahu anna wa anil islaami xayran. Bu loolu woyee itam di rafetlu niñ tànne thème bi, ndax léeg-léeg nit ñi dañuy am jaaxle tuuti lu tax yenn thème d'actualité yi duñ ko waxtaanee ci biir jàkka yi, ci biir néegi suñu borom yi. Am na ñoo xam ni sax dañoo jàpp ni waxtaanu jàkka moom warut a génn farata ak sunna, diggante njàpp, sangu farata, julli ak lu ni mel. Leneen li ci des xaj na ca penc ma wala ci assemblée nationale wala feneen feneen lañ ko war waxtaane. Te loolu moom jàkkay tey la, waaye jàkkay démb ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci saxaaba yi, jaar ci ñu baax ñi, fi lañ daan defee lépp. Jàkka moo nekkoon assemblée nationale bi, jàkka fi lañ daan takkee sëy yi, jàkka fi lañ daan defaree yëfu diine, jàkkay sax ku musaan dem ba jaaxle nekk li ñu tudde Ibnu Sabil, fa nga daan fanaan, moom moo la daan accueillir. Kon jàkka moo nekkoon lépp. Kon fa la ñu war a waxtaanee lépp lu yitteel jullit ñi. Kon thème bii ñu jël muy thème d'actualité, ñu di ko waxtaanee ci fii ci biir barab bu sell bi, bu tedd bi, ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala def ci liñ ci séntu woon. Nde du yomb nag, ndax thème bu naqaree waxtaanee la, thème bu sensible la itam, ndax léeg-léeg boo ci waxtaanee li la xam-xam ak gëstu may rek, mën naa am nga laal ci genn wàll, ñu jàpp ne da ngaa waxee politique.
Wala dafa am wàll woo ŋàññi, ndax ñi tax ñuy waxtaan, ndax ñoo créer actualité bi, jàpp na ni ñun ci lu ñu gis, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na ci loo def xaj na lu méngoowul ak ni ko lislaam bëgge. Kon nag lu jafe waxtaane la, xanaa ñu essayer équilibré ci diggante bi. Thème bi am na solo ndax jamono lañ toll joo xam ni foo ubbee rajo yi ak télévision yi, ci instance yëpp wala barab yëpp ba ci sommet yi sax, baat yi faral di dellu si léeg-léeg ëpp lu muy faral di jaar ci suñuy nopp mooy baat yu mel ni corruption, mooy baatu li ñu tuddee rashwa, maanaam lu jëm ci wàllu neexal beeg ger bi ci wàllu alal ak jëflante. Am na baat yu mel ni vol, muy sàcc. Am na baat yu mel ni détournement de biens publics, loolu xam nañ ko, mi ngi bari lool moom tam. Am na baat yu mel ni spéculation, am na baat yu mel ni li ñuy tuddee blanchiment d'argent, ak lii nga mujj a wax fii ni léegi, muy ñi nga xam ni dañuy fàggu alal ci yoon wu lewut. Loolu lépp rek mooy fàggu alal ci yoon wu lewut li ma tudd fii léegi. Moo xam ñi nga xam ni dañuy ger wala ñuy sàcc alalu jàmbur, wala ñi nga xam ne dañ leen di dénk kees ñu këpp ko, wala ñi nga xam ne dañuy labaj ci jëflante bi ci wàllu xaalis, wala ñi nga xam dañuy soppi xaalis ba ñeneen ñi fàggoo alal weneen yoon wu lewut bokkut ak wi lislaam rëdd, ñoo ñëpp dañ leen di dugal rek ci buntub ñiy fàggu alal ci anam bu lewut. Ca baat yooyu moo bari lool. Moo tax kon waxtaane lu am lu mel ni am solo. Li ko waral nag xam ngeen ko, moo di ne àdduna bi dañoo joxoon diine ginnaaw, jël li ñuy tuddee ak laïcité di ko dund. Seeni xalaat ak seeni jëflante lépp ñu delloo ko ci philosophie, delloo ko rek ci lu rationnel, bëgg a génn jël su loxob sunu borom tabaraka wa taala génne ko ci jëflante bi, génne ko ci lépp. Loolu tax na injustice am, ni ko sëriñ Mame Balla waxee léegi, mooy mbir yi équilibré tut, mooy tolloowul. Ñenn ñi ñi ngi am doole, seen doole di yokk, ñi ci des ñi ngi gën di ñàkk, di sonn, fu ñu toll di jànkuwante ak xiif, di jànkuwante ak mar, di jànkuwante ak feebar, tawat yi ñoom lay rëbb, di jànkuwante ak li ñuy tudde ay mbënn ak yu dul jeex mi faydanaat yeeg inondation yeeg yu mel noonu. Ñi nga xam ni nag ñoom suñu borom teg na ci ñoom seen loxo alal, ñoom ñi ngi dund daanaka aljana yi zahir. Loolu mooy déséquilibre bi am ci rapport yi ci diggante ñi nga xam dañoo riche, mooy dañoo am alal, ak ñi ñuy tuddee ay pauvre. Loolu nag mooy injustice bi, mooy manque d'équilibre bi. Moo tax l'islam jóg. L'islam naka jekk fexe équilibre am, justice sociale am moo ko tax a jóg. Fexe ba waxuma sax nit ki am alal rek yem ci, ñuy naan da ngay dimbali ki néew ji doole, ki néew doole, wante l'islam dafa rëdd, organiser, taxawal anam yoo xam ni kii am doole alalam dafay nekk wasiila, mooy moyen bu mën a jaamoo sunu borom ba am ngërëm borom bi tabaraka wa taala. Alal dafa nekk moyen, dafa nekk jumtuwaay bu nit ki man jëfandikoo di jaamu Yàlla tabaraka wa taala ba sunu borom may ko ngërëmam. Looloo tax xam ngeen ni lislaam daganal wala mu digle lu mel ni azaka ci ñi am alal. Looloo tax it mu xërtal nit ñi lool ci ñuy saraxe, di jël seen alal, xataa ba ci ñi nga xam ni sax amuñu lu mat azaka, lislaam di leen xërtal ci ñuy jël ci seen alal di sarax ñi néew ji doole, ñi néew doole, di joxe aw ñam, di taxawu ñi nga xam ni ay lompoñ lañ ak néew ji doole yi. Kon lislaam diine la joo xam ni dafay fexe ba ni ñuy jëfandikoo may suñu borom yi ci kaw suuf mu nekk jëfandikoo bu équilibré. Kon loolu moo tax lislaam jóg. Kon Serigne Jibril, jàpp naa ni ni ñu xalaate ba jël thème bi muy wàllu alal ak wàllu audit, yeewale ko ak lislaam ba di ko waxtaane fii, lu am solo la. Wax nga nag lu am solo léegi, mooy alal jooju bu xësee ñëw ci loxo nit ki, nan la koy wattoo, wala lislaam moom ak wattum alal ci boppam. Xam ngeen lislaam, boroom xam-xam yépp dañoo juboo ci ni dafa am lu ko tax a jóg. Am na ñoo xam ne dañ naan juróomi mbir wattu ko moo ko tax a jóg. Loolu la ñuy tuddee ad daruriyaatul xams. Juróomi mbir wattu ko moo ko tax a jóg. Am na bu ñuy tuddee ad diin, muy diine. Am na bi ci des muy ad nafs, muy bakkanu doomu aadama. Bi ci des mooy ad nasab wala ad nasl, mooy ni doomu aadama yi di yokkoo. Ndax sunu borom tabaraka wa taala bi mu ñu bindee wàcce ñu ci kaw suuf, defuñu rek ay bahaim yoo xam ni dañuy yokk ni bàyyi may yokkoo.
Waaye dafa wut ay asbaab, wut ay yoon yum daganal, yum rëdd, ñu xam ko ci lislaam, yoo xam ne mooy tax nit ñi di yokku. Ñaar ñi doonoon zawjayni, muy góor ak jigéen, nekk ci kër gi, te boole leen ci boole boo xam ne moom la sharia rëdd, ñu mën a am ay doom ba am ay sët. Ñu loole nag dafa am fu ñu ko war a jaarale, wattu ko ba nga xam ni du jaxasoo, du réer. Loolu lislaam wattu ko dafa tax a jóg, sharia loolu ko tax a jóg. Daf ci bokk itam xifzul maal, muy wattu alali doomu aadama yi. Niki noonu wattu seenum xel, muy xel mi Yàlla def ci ñoom, waruñoo jëfandikoo lenn lu ko yàq. Xam ngeen ni foofu la Yàlla ak lislaam araamale lu jëm ci jëfandikoo drogue wala lépp lu yàq xelum doomu aadama. Soo ñëwee nag ci alal, nga xam ni moom moo ñu tax a jóg ci waxtaan wi. Alal, sunu borom tabaraka wa taala, nii nga xam ni moom la ko lislaam boole ci daruriyaat yi nga xam ne dañ ko war a wattu, borom bi tabaraka wa taala da koo tënk ci ñaari mbir rek. Maanaam mën nañ ni lislaam da koo tënk ci ñaari mbir. Da koo tënk ci diggante xalaal ak xaraam. Mooy fa nga koy fàggoo ci lislaam dafa war a xalaal, dafa war a dagan. Fa nga koy defit dafa war a dagan. Soo ko fàggoo ci anam boo xam ne dafa xaraam, su boobaa alal ja mënulaa jural ngërëmu sa borom tabaraka wa taala, mënulaa jural sax njariñ. Soo ko defee fu xaraam it, ginnaaw bi nga ko fàggoo fu dagan, moom it alal ja dafay yàqu, dootu la jural njariñ. Kon lislaam dafa bëgg alal ji équilibré ci diggante ñaar yooyu, mooy diggante li ñuy tuddee xalaal ak xaram. Ñaar yooyu rek la ko tënk, mu simple lool. Looloo tax fépp fu ñuy waxee ci lislaam, moo xam ci diggante fàggu wala jëfandikoo ga, dañ koy tënk ci ñaar yooyu, muy xalaal ak xaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bu am solo, daf ni: la tazulu qadama abdin yawma alqiyama xatta yusala an arbain. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn koo xam ni bu ëllëgee yowmal xiyaam des na noppi ci yow, ci càmbar bi ñu la doon càmbar ak jàmmarloo bi ngay jàmmarloo ak sa borom wala ak ndawi sa borom, lu dul ni danañ la laaj ñeenti laaj. Benn bi mooy an umrihi fii ma afna, ak dundam ci lan la ko jeexal. Ba ca tegu mooy wa an jasadihi fii ma abla, muy aw yaramam ci lan la ko màggatal. Yàlla daf la dénk aw yaram bi nga nekkee gone, di màgg, di màgg ba doon màggat. Sa yaram woowu, sa man-man boobu ak sa kàttan googu, fan nga ko def ba màggat? Maanaam fan nga sànk sa ndaw? Beneen bi wa an maalihi min ayna iktasabahu aw min ayna ixtadahu fi nasin axar, fan la ko fàggoo, wa fii ma anfaqa, ci fan la ko dépensé, fan nga jële sa alal ak fan nga ko dépensé. Xanaa kon loolu moo dëppoo ak thème bi, Sëriñ Jibril. Wa an ilmihi maza amila bihi, xam-xamam bi la Yàlla joxoon, fan nga ko dugal. Kon ñeenti mbir ngoog, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee kenn du am jàmm lu dul ni des na la laaj ñeent yooyu. Kon sa alal des na la laaj, ni ko xadis bi indee, fan nga ko jële woon ak fan nga ko dugal. Kon buntub xalaal ak xaraam, foofu la lislaam tënk alal. Sëriñ Jibril, ginnaaw bi mu diglee ni dañ koy wattu, waxuma la sax dañ koy wattu, waaye teg àtte yépp ngir ñu wattu alalu doomu aadama yi ba kenn du ko jar sàkk. Kon lislaam lu xër la ci wattu alal jooju. Wattu alal jooju nag, ci xalaal gi ak xaraam bi, jaamu Yàlla daf cee nekk. Jaamu Yàlla daf cee nekk, ndax rot na ni doomu aadama bi, am na sax benn xadis boo xam ne dañ koy delloo ci Seydina Abu Bakr, ci ñenn naan xadis daif la, xadis boo xam ne day wax ni bépp suux boo xam ne wala bépp yaram, ci ñaar nas yépp am na, ndax dafa rote ci ñaar nas, boo xam ni dafa saxe ci lu xaraam, mooy dafa juddoo ci lu xaraam, maanaam nit ki dafa faggu alal, dund ci alal jooja ba yaramam sax suux, daf ni suux woowa sawara moo ca gën a yey. Maanaam wépp yaram woo xam ni lu xaraam moo koy suuxat, yaram woowa sawara moo ci gën a yey. Xadis boobu dañu ni Seydina Abu Bakar lañ wax ni moo ko nettali, jëmee ko, jële ko ci Yonent bi, ñenn ñi xadis daif la. Waaye nag maanaa mi moom lu wér la, ci lu ñu mën a jëfandikoo ci diine la. Fekk nañ ko ci mbooleem borom xam-xam yépp. Boo gisee rek masala li Sëriñ Tuubaa di wax naan: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami, dafay dëppoog loolu. Maanaam sàkku lu lew, talabul xalaal, farata la ci bépp jullit. Loolu moom amul werante. Kon wér na ni sa sàkku lu lew ngir dund ca mooy lii mën a tax jullit bi mucc bu ëllëgee yowmal xiyaam. Waaye su boyalee bakkanam nag di dundal aw yaramam ci lu xaraam, bu ëllëgee dafay daje ak merum borom bi tabaraka wa taala. Kon nag la yanfau l ilma wala la ibada la sëriñ bi wax, mooy amul xam-xam wala jaamu Yàlla gu mën a jëriñ nit ki ëllëg su fekkee dafay dundee ci lu xaraam. Bil akli lil xaraami inda saada. Kon fàggu lu dagan di ko dunde dafa bokk ci asbaab yi tax Nga mën a am yërmande borom bi tabaraka wa taala. Kon looloo tax sëñ bi ba léegi xër ci loolu, wax ni iltamisul xalaala, iltamisul xalaala kulla saa. Fu ngeen toll yéen mbokk yi, na ngeen di fàggu lu lew, ndax bokk na ci li leen tax a mucc. Bi aklihi yabdul huda wa taa, ndax lekk ngeen koy lekk ci ngeen di mën a amee ak njub, ci ngeen di mën a amee ak topp Yàlla. Kon daal li gàttal wax ji mooy doomu aadama bi, ginnaaw bu mu fàggoo alal ba noppi ci lu lew, daf ko war a jëfandikoo, jëfandikoo bu dagan. Doomu aadama itam bi mu fàggoo lu lew, des ko ko war a sàmmal. Diine dafa jóg te garde-fou yépp ngir kenn du sàcc alalu jàmbur, kenn du jël alalu jàmbur, kenn du ko nax lekk ko, kenn du ko wuruj. Alalam dañ ko war a lewal. Ci loolu boo demee ci Alxuraan ak hadis, fekk fa ay nusuus yu baree bari yoo xam ni fàggu ak lewal alalu nit ñi ginnaaw bu ñu ko fàggoo ba noppi moo ko tax a jóg. Alal jooju nag, Sëriñ Jibril, yoon yu bari lañ ko mën a sa fàggoo ci Islaam. Lu am importance la pour man ñu jaar ci waxtaan wu mel nii, ndax dafay feeñ ci li jëm ci kanam. L'islam bépp service li ñu tudde xadamaat, loo xam ni nit ki daf koy def te mën koo jural njariñ, l'islam daganal na ko su fekkente ni laalul ci lu xaram. Su fekkee daganal na ko, l'islam daganal na ko su fekkee jaarul ci lu xaram. Ba ci sax métier yu bees yi yu aju ci wàllu technologie, lépp nga xam ni daanaka fekkewul jamono yi ñuy tëggee nusuus yi, waaye nusuus yi ëmbaale na ko. Borom xam-xam yëpp d'accord nañ ni ci bépp xadamaat, li ñuy tuddee service boo xam ni man dagan na, laalul ci lu xaram, laalul ci njaayum sàngara, laalul ci diara, laalul ci lenn loo xam ni lii moom l'islam daf koo xaraamal ci nas bu leer, dagan na nit ki di ko jëfandikoo comme métier ngir man ci am xaalis. Waaye nag boo xoolee ci li ñu xam, ci li ñu miin, li ñu tuddee baya, muy njaay ak jënd, ndax baat la boo xam ni dafay tekki ñaar yëpp, jaay ak jënd. Lu mel ni zakat muy azaka, lu mel ni sadaqa muy sarax, lu mel ni hiba muy ak may, lu mel ni nañ ci boole sax hadiya, lu mel ni waqf, nga xam ne nit ku jël alalam waqf ko ngir Yàlla, ak lu mel ni ak yu mel noonu daal yëpp, lislaam dafa daganal ni bu ci nit ki, ba ci ndono sax ci la bokk, bu ci nit ki amee alal, kon alal jooju alal ju lew la ci moom. Bu ñu tegaatee baaraam ci yooyu, masalan nañ xool lu mel ni bépp service bu dagan rek, damay tudd xadamaat yi foofu ñu généraliser ko, jël baya muy jaay ak jënd, jël zakat muy azaka, jël sadaqa muy saraxe, jël hiba muy maye, jël waqf, jël hadiya. Maanaam nit ki sañ nañ ko jox azaka, mu jël ko, mu lekk ko, mu lew ci moom. Nit ki sañ nañ koo may alal, mu jël ko, mu lew ko, mu lekk ci moom, mu lew ko, mu lekk ko, mu lew ci moom. Waaye nit ki sañ nañ ko jox adiya itam, mu lew ko, mu lekk ko, mu lew ci moom. Masalan xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganul woon ci moom muy lekkub sarax, waaye daan na lekk hadiya, daan na nangu hadiya. Kon hadiya lu ñu xam la ci diine. Hiba itam muy mën ngaa jël alal may ko kam dagan nga may ko ci moom, kam dagan nga may ko, ndax alal léeg-léeg xaj na du dagan ci baay muy tànn jenn ci ay doomam di ko may alal joo xam ne mayu ko ña ca des. Waaye bu loolu wëyee rek, daanaka nit ki, moo xam yéefar la, moo xam julit, mën naa may moroomu nitam alal, mu nangu ko, lekk ko, mu lew ci moom. Kon loolu dagan la, ginnaaw sarax ak azaka moom waxaale la. Am nag anam yoo xam ne bu ci nit ki amee alal, daf dul dagan ci moom mu lekk ko. Masalan lu mel ni sariqa, sàcc, lu mel ni xasb, maanaam fëkk alalu jàmbur, lu mel ni riche, bépp ana ala, maanaam wuruj, luy dugg ci wuruj rek fa la dugg, spéculation bi fa la dugg, tricherie bi ci la dugg, lépp ci baabu riche lay dugg. Muy li ñuy tuddee tricherie, mooy wuruj nit ki, nax ko, naxum xelam ba lekk alalam. Rashwa, li ñuy tuddee corruption yi itam ci la bokk. Fexe ba laaj neexal masalan ci loo ko wërta laaje, ci moo xam nag ci yu mag yi la, corruption yu mag yi la, nga xam ni gouvernant yi muccuñ ci moo, wala yu ndaw yi la, ba ci kaw tali yi, bay ci biir kër yi, ruq-ruqaan yi, bépp xeetu corruption bu mel noonu l'islam daf koo xaraamal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni Yàlla rëbb na képp koo xam ni da ngay corrompre nit ngir jël ci moom njariñ wala ngir jariñu ci moom, wala koo xam ni sax da ngay jël ci nit ab corruption, maanaam koo xam ni da ngay jël ci moom rashwa, da ngay jël ci moom ger. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee. Kon yu bunt yooyu xaram na ci lislaam nit amee ci alal. Loolu tax nag kon lislaam, boo demee ci Alxuraan masal, dañuy fekk aaya bu mel ni wala taakulu amwalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukaami li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ithmi wa antum taalamuun. Lislaam dafa araamal sax lii xew ci jamono ji, masalan fexe jël alalu jàmbur wala alalu umma bi, alalu communauté bi, Jël lenn li rawale ko, lu ci des nga neexal ci masalan attekat yi ak avocat yi ñu défendre la ba nga yey. Loola taxul nga raw. Léeg-léeg nga dégg kuy tàllal loxoom di waat naan amul kenn ku mën a prouver, ku mën a leeral ni lekk naa dërëmu xeet wi. Waaye doo ko mës a dégg mu waat mukk ni lekkuma dërëmu xeet wi. Loolu moom duñ ko waat. Amul kenn ku mën a prouver la ñuy wax. Kooku ñooñu nag aaya bu mel ni daf leen di daaneel, ndax dañuy fexe ci seenub xel ak xelu avocat yi ak attekat yi, ñi nga xam ne surtout dañ leen a corrompre, dañ leen a ger, la ñuy fexe ba neexal leen ci alal ñu bokk ci rek, ñu jàppalante ci wàllu àtte, comme ñoo teg loi yi danañ xam fan la ñuy mën a jaar ba tegg ko. Ca loolu l'islam daf ko xaramal. Kon l'islam daal lépp luy ñoŋal alalu askan wi, li ñuy tudde askan wi, l'islam dafa jóg teg ay textes yu leer, teg ay àtte yu leer. Mag ñi fi jaaroon li dale ci saxaaba yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba egg si fii ñu toll, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jóg ngir texte yooyu nga dëgëral ko ci xeet wi. Ca loolu nag la ñu doonante ba egg si fii. Kon l'islam foofu la toll ci alal ak ndi ko wattu, Sëriñ Jibril.
Sëñ Mame Balla, ñun ñoo ko jubloo woon noonu ngir bàyyi Sëriñ Yankoba développé tuuti, ndax xam nañ ni bunt bi ngay bëgg a dugg bunt bu am solo la, muy jamonoy Seydina Omar. Lu tax ma ne jamonoy Seydina Omar lu ci am solo la, ndax boobu la fekk lislaam, fekk na ni lislaam am na doole ji mu war a am ba àgg fi mu war a àgg, dugg France, dugg Espagne, am fa fu nekk. Waaye boobu yi tamit la, noonu nga ko waxee, liñ doon bi ci guerre yi, boobu la ñu def ay gouverneur, boobu la alal doog a tàmbali, boobu la alalu lislaam yi tamit yokk ba bëtt frontières yi. Kon boobu yi tamit la ñu tàmbalee di gis leen nat ci ay gouverneurs yi lislaam yoo xamante ni xëy na corruption ak yenn yooyu ak enrichissement illicite mi ngi xew. Waaye ci jamonoy Seydina Omar ba loolu tàmbalee xew, moom nan la taxawoo woon loolu ak yan garde-fou la tegoon ba lislaam naxasul ci wàll woowu?
Jërëjëf Oustaz Yanqub, defe naa andi na mboolem li amoon solo ci wutiin yi. Lu mat di fàttali la, ndax bari na ñoo xam ne dañuy wax ni léegi del xam fi ngay root, del xam fi ngay sotti, waaye fi ngay roote, foo roote baax na, te lislaam moom gisewut noonu. Mu mel ni dama doon wax léegi ni lépp muy yii xew nii, muy contrôle beeg yépp, mi ngi delluwaat ci maandute rek. Nit ci boppam dañ ko bind mënta bañ a dund ak ay moroomam. Soo xoolee économiste yi, lu mel ni socialisme bi xawoon am jafe-jafe ak capitalisme bi nga xam ne moo not léegi, maanaam nit ñi nu ñuy liggéeyee ak nan la ñuy amee, maanaam ak am na koy wax li kullin xasba xudrati wa xasba amalihi, maanaam socialisme, maanaam stratégie yi ñoo koy wax, kenn ku ne na kattanam toll mu koy liggéeyee ak la mu mën a def fo ca loolu lañ koy àtte. Am ku ni li kullin xasba xudrati wa xasba xaajati yi, kenn ku ne kem li mu man ak kem la mu aajowoo. Nga xam ne ñoo dañu am problème nit ki ndax waaye yoo xam ne capitalisme moom bi ñëwee moom daf ni moom kenn ku naan demalal sa bopp, lu waaye maanaam même bu ma kenn mën na moom réew mi yëpp na ko moom. Bu dee socialiste yi ne dañuy dee loolu du jaadu, nañu seet kenn ku ne la nga mën nga di ko def, waaye la nga soxla woo ñu di la ko jox. Nga xam ne boo ko demee ci lislaam, boo xoolee yu yëpp am na cosaan, waaye moom fi mu gën a feeñe mooy ci njiit li moom, parce que yoonu jub xam nañ ko fi ne loi yi gën a jub ci maanaam amul benn loi bu dëng daanaka. Loi yi ci réew mi, loi bu ñu la ci jàngal da ngay gis ne loi yi yëpp am na fi, maanaam li ñuy li yii fi xew yëpp lu doon tee mu bañ a xew am na, waaye ci jëmmi nit ki, maanaam jëmmi personne bi moo am solo. Moo tax lislaam foofu lay commencé. Moo tax yonent bi sallam bi ko Yàlla yónni da koo waajal ci côté bu nekk ba mu mat sëkk, ba bakkanam moomatu dara ci moom, mu doog koy bal. Diir bi mu fi nekk nag loolu la doon jéem a def ci nit ñi. Soo gisee parti politique yu njëkk yi ñu doon yàgg lool lool lool, li ko tax na jóg mooy di éduquer militants yi. Waaye booy xool léegi militant amatut, ndax doo xam ku bokk fii ku bokk fi, même ñenn ñoo nekk fii, ñoo nekk fi, ñenn ñooy nekk fii, ñooy ne fee, ñoo ne fee, ñooy wër rek. Te parti politique loolu la ko tax na jóg, former militants yi, yee leen ci aw façon dundin. Syndicalistes yi yee travailleurs yi ci seeni droit ak seeni àq ak wàllu fonk liggéey. Sëriñ bi yee taalibe yi ci nu ñu war a dunde diine ak nu ñu war a maaru, nu ñu war a gel. Waaye soo xool yëpp daa jaxasoo léegi, kenn ku ne moom na nga bari ñu la topp rek, Ñi lay topp nañuy defar seen affaire, bu ñu defar sa affaire nga seen noo tàggoog ñoom. Ñoom it nu ñuy defar seen affaire ci yow la ñuy lijjanti, bu seen affaire baaxatul ñu daal di sànni xeer dem seen yoon. Sénégal loolu mooy suñu problème. Bu ñëwee jamono Seydina Omar, comme ni nga ko junjee sëñ Jibril, nga xam ne moom jamonoom li tax ñu bëree bëree bëri soo demee ci wàllu bonne gouvernance bi ñuy wax nii, ci moom la ñuy référé wu. Moom jamonoom daa fekkoon mu ubbiku ba ñu bëri ñu dul arab yi dugg ci lislaam ji mu yaatu. Ba noppi régime am yàgg, ndax wax naa léegi Seydina Muhammad dafa amoon ay jagle moom ak jamonoom, xëy na organisation di mu wut noonu. Seydina Bakar yàggu fa, Seydina Omar nga xam ni régime am am na lu ëpp 10 at. Maanaam gis nañ ci ak maandute ci wàllu atte ak ci wàllu sàmm alal ji mbooloo mi bokk, loo xam ni léeg-léeg boo ko waxee dañuy def sax lu ñu inventé la, waaye soo seetantale baax gëstu da nga gis ni loolu mooy maandu lislaam dëgg, da nga xam ne loolu lu wér la. Wax nañ ne ci amul ramada, atum bekkoor mu metti la woon ci Madina, ci jullit yi. Seydina Omar egg na ci bi mu yëgee ni nit ñi lekkatuñ lu baax, moom mu ne day bàyyi beurre, beurre dootu ko lekk, mburu mu kese lay lekk ba keroog nit ñi am beurre. Dem ba loolu jural ko ay jafe-jafe. Bi ko nit ñi yëgee, ñu ne ko léegi lu mel ni diwlin de boo ko wutoon di ko kii tooyale mburu mi, mu di ko essayé, mu jural ko wér-gu-yaram. Am ñu ko neeti diw gi suñ ko doon tàngal dana ko soppi, mu def ko loolu, dem ba nga xam ne yaramu boppam dafa soppi ko ngir lekk gi muy lekk, te taxul kenn man koo dëpp ci mu bàyyi loolu. Muy daal duma lekk lu neex, nit ñi lekk lu naqari. Defe naa ni loolu su fekkoon suñu njiit yi danañu jéem a xam naa loolu sax yombul, waaye di ci jéem a góorgóorlu ci dara. Waaye soo xoolee li ñu doon wax vertuosité ak sobriété bi ñu doon wax ci ñenn ñi lay doon rek, waaye ñi ko doon woote ay oto yu bees lañu indiwaat, ay yëf yu bees rek lañ gisaan ñu indiwaat ko. Kon sobriété bi ak austérité bi ñu doon wax ak vertuosité bi daanaka day topp bor. Seydina Omar doo commencé woon ci boppam. Wax na ne ci amu ramada moomu, ci bekkoor boobu, dadaa topp waa këram ak njabootam di leen xool seeni néeg ndax yére bu bees dugg na fa wala lekk gu neex la ñuy lekk. Maanaam nga xam daa bëgg moom li nit ñiy dund moom mu di ko dund, mais waa kër boppam ay soxnaam moom di ko dund. Yemu ci ñooñu, waaye entourage am bi ko wëroon, ndax xam nga boobu élite bi moo doonoon saxaaba yu mag yi. Boobu ay parti amul, waaye ñoom niñ doon classifier nit ñi mooy saxaaba yu mag yi ñoo doonoon kuréel boo xam ni ñooy kilifa yi, ci la ñuy tànn xalifa bi, ci la ñuy laaj xalaat yu bari bari, ci la ñuy dëppoo ci seen biir. Ñoom itam même rigueur boobu la jël ci ñoom. Saad ibn Abi Waqaas ci ñooñu la, ci mag ñooñu la. Mës naa ñëw fekk kër Seydina Omar nit ñi baree baree bari, am lu ñuy séddale, mbooloom bari, mu ñëw di fel nit ñi jàll, di fel nit ñi ñu ko ba egg. Bi mu eggee, Seydina Omar daa jël yi karawaas bi mu yoroon tiimale ko, ni ko: lam tahab sultaan laahi alal ard wa uridu an uallimaka bi anna sultaan Allahi laa yahabuk. Respecté woo nguuru Yàlla ci suuf, ma bëgg laa wan ne itam autorité Yàlla bi tegu la fenn, te kooko ku ko jege la. Tey jii bu dee suñu kilifa yi tey ñi leen waroon, dégg nga problème ci am di tëkkoo kenn ku naan li ma xam bu ma ko waxee, te ay yuñ dige woon seen biir yoo xam ne maanaam ku ci ne la nga wax ba digg ma nga fa jógee nga ci génne woon rek. Waaye rigueur boobu ni mu ko tege woon ci boppam, noonu la ko tege woon ci ay doom ak soxnaam ak ci entourage bi, surtout ci wàllu xaalis nag. Wax nañ ci wàllu xaalis, am na jamono alal yi ñu comme alal yi bu ñaan dañ ko daa séddale ñoom jamono jooju, mu koy séddale benn doomam bu ñëw daal di ñëw, bu ndaw daal di ñëw këf ab dërëm, waaye dañ dab leen ko, ñu dàq xale bi nangu dërëm ba mu tegaat ko ci, ni ko lii alal jullit yi. Soxnaam yor na parfum di ko séddale, muy lu jullit yi bokk, loxoom tooy mu fomp ko ci ak musóoram. Omar daa jël musóor ga fóot ko, ni ko si alal jàmbal séddale guñ ko. Nga gis ñun lan mooy sun problème fi mu ne, diggante sa doom ak sa soxna rek, parce que ñi fi njëkk a jóge maanaam doom lañ leen doon jiñ, sa doom, doom ja lañ leen doon jiñe, maanaam ñii fi ne itam soxna si daanaka même problème lañ amaat ba léegi rek. Kon problème yooyu yàgg la, waaye moom lu ci nekk noonu la ko solution, te loolu mooy li lislaam santaane. Nga gis ni Seydina Muhammad moom Yàlla def sax amul doom ju góor ju mag, benn doom bu jigéen la amoon, waaye noonu la nekkee woon ak moom. Fatima mos naa ñëw ni ko damaa bëgg, fekk ko ba ay jaam yu baree ba dañ faa ñëw, mu bëgg ni ko daa mayoon benn jaam bu may dimbali ci liggéey bi, waaye daf ko ko aaye, jox ko ay tur ni ko dee ko werd.
Jox ko ay tur ni ko nekk werd. Bu dee fii nag ku falu bu subaa ka lay létt day am passeport diplomatique, am ay fleur, ka lay fóotal, lu nekk ka la koy defal fii ne dañ koy daal di bokk ci fal yi, dañ koy daal di fal, maanaam muy fay solde bu fort a fort a fort a fort, même bi daan muy fóot muy fay xaw ma 600 000, xaw ma 700 000 par dégg naa ko fi. Loolu l'islam jàngale woon na ci bu yàgg ci dunduk Seydina Omar. Bu ñëwee ci politique Omar nag dëgg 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 ci xam nga jamonoom moom ci problème mu xaalis, jamonoom bi mu fiy toog dafa fekk xaalis bi bari, futuhaat yi bari, xanima yi ci xeex yi, fay yi ak ci xaraaj yeeg gise yi, maanaam baree baree bari. Lan la njëkk a def? Dafa woo magi saxaaba yi, woo Seydina Ali ak Usmaan ibn Affan, ni leen léegi alal ji nuñ koy def. Seydina Ali ni ko man de sama xalaat mooy alal ñu bañ koo denc, dërëm gu fi jëm ñëw nañ ko jox borom, bañ ko fay denc, parce que gis naa ni bu ñu ko fay denc da indi problème rek. Seydina Usmaan ni ko man de gisuma lool, man daal li ma gis mooy alal ji bu ñu ko dee séddale dana bari ci nit ñi, nañ ko denc, ku ne ñu lay jox sa passion ba keroog ñu ciy am soxla. Nga xam ni loolu Seydina Ousmane xalaat moo mujj a dëppoog ci lañ mujj dem, te moo dëppoog li jamono laaj, donte lee sax moo gënoon ci lislaam, waaye loolu jamono laaj. Alal jooje bi bekkoor boobu ma doon junj léegi ñëwee, ci la ñu yor Madina ak jullit yi ba ni mu jeexee. Nga xam Seydina Omar daf ne woon dinaa leen ci yor, su jeexee léegi nan laay def, damay jël ñett ñu amul yóbbu leen ci kër ko am, mu yor leen séddal leen ci biir jullit yi ngir ñu partagé li ñu bokk. Kon mën nañ ni l'islam noonu la doon doxee ci jamonoy Seydina Omar, ci maandu goo xam ni alal ji jiñ bokk ñoom egguñ ci nuñ ci def, waaye duñu ci gënale kenn bàyyi kenn, du moom ci boppam, du soxnaam, du jabaram. Moom Seydina Omar danaa wax ni gis na ni moom alal julli yi jii ñuy dajale nii, impôts yi ña ko war a fay, moom moo yore responsabilité war koo jëlee, parce que moom lañ fal, moom moo waree responsabilité fu alal dërëm war a jóge mu jóge fa, waaye moo yore responsabilité tam garde ko ba dara du ci sànku, waaye moo yore responsabilité tam lu ci ne mu fexe ba mu àgg ci borom. Parce que mooy ñett yi mbokk mi doon ji rek, fi muy jóge, bu fekkee fa mu war a jóge jógewu fa du sotti, bu fa jógee te agsi wut du sotti, boo agsee te demul fa mu jëm du sotti. Noonu la mooy suñu problème. Problème yëpp mooy am na ay entreprises yoo xam ne duñ fay impôt. Lu tax? Dañoo jege ñi yor yëf yi. Am na ñoo xam ne bu ñu fayee la ñuy fay du agsi, day jaad feneen. Am na ca loo xam ne bu agsee itam du dem ca ñamu jëm. Ñett yooyu yëpp nag moom daf cee amoon rigueur boo xam ni wax ni loolu nga xam da wax naa ni man jàpp naa ni bu ñu doon indi asaka yi benn gëléem réer ci xur yi gisatuñ ko rek, jàpp naa ni bu ëllëgee sama borom dama koy laaj. Kon noonu la doon doxe moom ci wàllu alal, te noonu la ko lislaam bëgge. Wax nañu gis nañ ko benn bis mu dugg ci gétt gi nga xam ni ci la ñu dajale gëléem yi, addiya yi ci asaka yi, di leen wàññi benn par benn, di xool màndarga bi, di ko xàmmee pour bañ mu laatu rek, di ko bindloo Ousmane, di ko wax lii mu wax ko Ousmane mu di ko bind. Nga xam ni kon moom eggoon na ci jàpp ni maandu ci wàllu alal moom moo war a jiitu ci àtte, parce que li mu gis Yonent bi daa ko dunde, gis Omar daa ko kii, Abubakar daan ko dunde, tax na jàpp na ni moom lépp lépp mi ngi dellu ci alal ji. Moo tax mu amoon ci rigueur boo xam ni kenn mus sa gis lu ni mel ci kaw ku ne la nga war a joxe da nga ko war a joxe, waaye su ñëwee danañ ko denc fi ñu ko war a denc, waaye danañu fexe ba egg ci ñi mu war a egg. Même ci loolu dox na ba mu yàgg moom mu defee ni fi mu ne li mu war def, li mu war def def na ko. Waaye benn guddi wax na benn bés wax nañ day dox guddi ba mu yàgg, comme noonu mu daa def rek di wër ci biir dëkk bi di déglu nit ñi, parce que tam loolu baax na ci kilifa di informé wu. Moom da daa informé wul boppam di dem ci biir nit ñi, li ñu koy nettali du ko doy, waaye day camoufler guddi gi di dugg ci biir kër yi, dem ci gaan fa di waxtaan ak nit ñi. Am benn bis mu romb benn kër, dégg xale buy jooy, mu dem fëgg bunt bi laaj lu muy jooy, ñu lay ko daal ni ko daa wexe rek. Ëllëg mu ñëw laaj, ñu ni ko yaram wee tàng. Bi mu ñetteel yoon nag mu insisté ci ni kii lu muy jooy, ñu xamal ko ni kii de dañ koo feral te mëtagut a fer, ndax dañ ko bëgg a commencé tàmmal bàyyi ween wi daal, ndax Omar day def ku feragul doo am passion. Xamuñ ni Omar la ñuy waxal, day def ku feragul daal doo am ci xaalis bi ñu séddale. Ba mu xëyee la yéene lu léegi wax ni bu kenn feral te sa doom te feral ko jotut, léegi li ñuy séddale ku juddooti rek da nga am.
Ku juróot da nga am. Nga xam ni kon moom lu nekk daj na ko ci yooyu, même bu dee ci lii ñuy wax ni muy audit yi ci jamonoom am na. Ah, xëy na ci beneen anam mooy déclaration patrimoine bi ñu fi doon wax ci ginnaaw si naa ba def na ko. Am nay jamono mujj na gouverneur yi bu muy fal bu nekk day régler li nga am ci xaalis nu mu toll, sooy génnaan ñu réglé waat ko, la ca ëpp mu xaaj ko ci digg bi, nga jël benn xaaj bi, benn xaaj bi del ko ci baytu maal. Maanaam loolu eggoon na ci moom Seydina Omar. Kon ci lislaam am nañ ci ay delluwaay yu wér a wér yoo xam ne buñ ci delloo danañ ci génn.
Ngir mu gën a mën a dugg ci xelu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy déglu de duñu topp, dañ koy daal di indi ci li nga xamante ni nag moo xew ci jamono, ñu wàccee tuuti débat bi mu egsi nag fii ci réew mi ak li nga xamante ni moom moo fi xew. Xanaa rek di fàttali ni jataayub tey bi mi ngi bokk ci yenn ci waxtaan yi nga xamante ni ñoo université du Màggal te daayira Xuratul Ayni bi ci kër Serigne Souhaïbou du ko amal. Thème bi ñu jël tey yi tamit mi ngi jëm ci gisinu l'islam ci wàllu audit. Loolu yi tamit ñu ngi koy amalee fii rek ci jàkk ji nga xamante moo nekk ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké. Bisub tey bii tamit ñu ngi ko tuddee Serigne Mayacine Oumy Dieng. Incha allah ñi nga xamante ni ñoo ko représenté ci kanam tuuti danañ leen jox kàddu gi. Di fàttali tamit mbooleem waxtaan yi nga xamante ni yu fi doon jàll ci université du Màggal yi, loolu tamit tënk nañ ko ci ay téere, mi ngi ci biir mbooloo mi, képp koo xamante ni yitte woon ko. Sëñ Mame Balla, fi mooy introduire Serigne Yankhoba, damay mel ni ki wàllu enrichissement illicite boobu day ñëw sax ba ci jàkk ji. Dafa am benn waaye damaa xamut bu solo sant xaw ma Mbàkke, waaye dafa am bis mu jël keesu daayira bi, maanaam keesu jàkk ji. Bi ñu waxee mun leen jàkk ji ku ko moom, ñu ne ko jàkka Yàlla. Mun leen yéen kay lekkuma seen xaalis, xaalisub Yàlla laa lekk, bàyyi leen maag Yàlla. Kon kooku nga gis ni moom ngir xaalis boobu pour walla rek nit ñi loolu ñu leen di artu ci di leen wax ci jugement dernier ñi suñu borom alal ju lewut ak yu mel noonu, ñoom dem sax tajeeg suñu borom yem ci mbugal mi daanaka moo leen di gënal dummóoyu alal ji nga xamante ni moom moo fi xew. Te loolu yi tamit bu ñu toogee ci lu mel ne université di Màggal yi tamit war nañ ci woo mbokki taalibe yi ci lu mel noonu, ndax noonu dégg nga ni ko sëñ Mame Balla waxee, man daal fi may sotti laay xam waaye fi may rootee. Taalibe yi tamit ñu ci bëri ñu ngi bëgg àgg foofu ci jamono yooyu, ndax dañuy wax ne ah man daal nagu màggal laa bëgg, nu ma ko mën a amee baax na. Kon tamit màggal googu yi tamit ak li ci sëñ Touba daj ak yu mel noonu dina jar ci instance yu mel nii ñu ciy jëlee lu mel noonu. Waaye léegi bu ñu demee ba noonu ñuy wax audit yi, lenn ci askan wi dañoo wax ni dañ ko waroon a bàyyi, muy ñële nga xamante ni ñoom ñoo jëloon alal wala ñoon nañu jiiñ ñi ñoom ñoo jël alal, ndax dañ leen a war a bàyyi noonu rek mbaa Yàlla leen, ndax nee nañ xaalis bi tourneetul, ndax wala boog dañ leen a war a topp teg leen, ndax toppin woowu day topp woo xamante ni dafa yem rek ci ay règlement de compte politique, ndax kii kat baayam moo ma defoon lii wala dinaa ko fayu ci moom wala parti bi ma nekk ak yu mel noonu. Ndax loolu nag bu fekkente ni dañ ko bàyyi noonu rek du jur benn pëccëxoo boo xamante ni ci biir langue politique bi, te loolu yi tamit day dem ba feeñ ci doxinu réew mi ni mu waroon a doxee dëgg dëgg dëgg, sëñ Yankhoba.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, am na solo lool. Xam nga audit moom warugar la ci diine. Nit koo xam ni danga yor ndénkaan, saa boo demee ba muy génn sa loxo war ngaa saytu bañ la ko jox nu mu tolloon, bi muy génn sa loxo itam nan la toll. Bu dee liggéey bu ñu la santoon itam nga wuutu ci askan wi muy xeet wi, nga wax lañ la ca defloo woon nu mu toll, lañ jox lañ teg ci sa loxo ci kàttan ak mën-mën nu mu toll, ak la nga ca def nan la toll. Ndax audit tekkiwul rek ñaata nga am bi ngay dugg, ñaata nga am bi ngay génn. Dana tekki itam liñ la joxoon ci ay moyens lépp ngir nga jëfandikoo ko defaral nit ñi seenum réew, lan nga jot a def ca defar boobee. Loolu lépp dafa bokk ci lu ñu war a saytu. Diine nag am na benn baat boo xam dafa tënk loolu lépp, muy li ñu tuddee muhaasaba. Am na ci wàllu baatin, am na ci wàllu zahir, wàllu ruux gi, muy diggante nit ki ak boroomam. Seydina Omar mii sëriñ Maam Balla waxtaane daf daan wax naan: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wa zinu amalakum qabla an tuzana aleykum. Na ngeen di Xisaab seen bopp, di càmbar seen bopp bala ñu leen a càmbar ëllëg. Te na ngeen di peese seeni jëf laata ñu koy peese bu ëllëgee. Kon warugar la diggante nit ki ak boroomam, muy xalaat ni ëllëg faaw ñu càmbar ko. Dërëm bu mu amoon, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon ci xadis bi, dana leeral fan la ko jëlee ak fan la ko jëme. Ni ki noonu itam jëf yi, moo tax léegi ma ni amaal yi. Kon diggante amwaal yi ak amaal yi, moomeel bi des koy audit, jëf yi itam des ko war a audit. Nit ki nag bu noppee digganteem ak boroomam, daa war a defar digganteem ak ay moroomam. Ndax ñetti alaqaat moo am: diggante nit ki ak boroomam, diggante nit ki ak boppam, diggante nit ki ak ay moroomam. Soo defaree sa diggante ak sa borom ba noppi, jàpp ne lim la santoon lépp def nga ko ci biir ak ci biti, lëkkaloo fi benn aram, benn dërëm bu lewul jëloo ko, da ngaa war a leeral sa diggante ak nit ñi ñoom tam, ndax li Yàlla xam ak li nit ñi xam bokkul. Leeral boobu nag ba léegi day dugg ci baatub audit. Des na la woo ni la kaay nga toog, nga toog ci kanam ab enquêteur, mu posé la ay question nga tontu, mu laaj la ay këyit nga indi, mu laaj la ay justification yoo xam ne da ngay justifier ni lii dañ la ko tuumaal wala lii dañoo jàpp ni lii la, bu boobaa nga justifier leeral. Loolu warugaru jullit la. Képp kuñ ko deful sax da ngaa war a sàkku ñu defal la ko, ndax mooy tax nga mën a set ci li nga doon gérer ci loo xam ne responsabilité publique la. Bu loolu wéyee, boo delloo ci diine, Seydina Mame Balla wax na ko léegi, Seydina Omar faw ñu jël ci moom ay misaal tam. Benn bis masalan dañoo dem xeex ñëw, ci li ñu jëlee ci xeex ba ñu séddale ko, moom mu am ci mbubb, waaye nag comme mbubb séddale tegoo bant la, mbubbam dafa gàttoon. Mbubb mu Abdullah di doomam ak mbubb mi mu am ñoom ñaar ñoo nuroo, wante boo Abdullah moo sut bu Seydina Ali. Bi ñu demee ca kër ga, Abdullah mii doomu Seydina Omar ni ko comme yow yaa ma da ngay yaa ma ëpp responsabilité, yaay génn ci nit ñi, yaay kilifa gi, jëlal mbubb mu jot mi, ma jël meneen mbubb mu xaw a gàtt mi. Seydina Omar jël mbubbum Abdullah doomam. Bi mu delluwaatee ci jàkk ji di xutba, am ku seetlu ci saxaaba yi ni Omar mbubb mi mu sol bokkul ak mañ ko joxoon, ndax mii dafa gudd. Mu interpellé ko ni ko yow da ngaa jël alal joo moomul ci alali jullit ñi, ndax mbubb mii nga sol bokkul ak mañ la joxoon. Waaye ci jataay bi doomam Abdullah mi ngi fi, mu ni ko jógal, mu taxaw, mu ni ko seereel, yow kat yow laa weccool mbubb moo tax ma am mbubb mu gudd tey. Abdullah seere loolu, wane ni mbubb mu gàtt maa ko yor, kon mii maa ko jox sama baay. Kon nit ki sañ naa may sax, sañ naa weccoo, waxoon naa ko fi léegi. Kon gis nga kii nangu ñu di la audit ba ci biir jamono bi nga exercer sax même responsabilité bi ñu lay interpeller naan la waxal ci mbubb mii nga sol, waxuma la ak nag ay milliards wala ñu tuddee ay 4-4 wala 8-8 wala yu mel noonu. Kon nit ki dafa am droit leeral, dafa am obligation laay wax sax, du droit, obligation ci di leeral responsabilité publique yi nga xam ne dañ ko koo dénk. Niki noonu xam ngeen ni benn bis am na ay nit ñoo xam ni dañoo dem Seydina Aboubacar. Comme Aboubacar moom dañoo wax ne dafa xawoon a nooy, maanaam dafa nekkoon nit koo xam daa bari kersa lool ba mu ëpp. Am ñaar nit ñoo xam ne ay baykat lañ dëkk Madina, daal di ñëw ci Seydina Aboubacar ni ko ñun kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am suuf sum ñu bàyyee woon bi muy séddale suuf si, ndax booba dañoo duggagutoon ci diine. Bi ñu duggee ci diine itam dañoo bëgg léegi nga accordé ñu daal suuf soo xamante ne danga ñu koy may, xaj na ñu ëppalee ko ñeneen ñi des, ndax ñun xaj na ay opérateur économique lañ comme ni ñuy waxee ci jamono ji, su ko defee ñu mën koo exploiter. Seydina Omar bi mu leen di bindal wasiqa buy wane ni suuf si kon dañ koo teg ci seeni loxo, maanaam autorisation, daf ko bind ba noppi ni leen dem leen ca Omar, su ko accordé nag mu wéy, su ko accordé wul du wéy. Loolu Seydina Aboubacar wax. Bi ñu demee ci Seydina Omar, waxuma la bañ ko accordé, waaye dafa xeex xotti kayit wa teg ci, daal ni leen nañ leen dem ca Seydina Aboubacar. Bi ñu demee mënu ko ndax yaa moom alali jullit ñi ba di ko maye, ndax yaa ko moom ba di ko teg ci loxo yoo xam dañ cee jariñu lu ëpp li ci seeni morom di jariñu. Seydina Aboubacar ni maa ngi sant Yàlla mi def ci xeetu jullit ñi ku mel ni Omar, nga xam ni man su ma amee kersa itam mu jubbanti ma. Kon gis nga ko ba léegi kilifa gi dafa war a nangu ñu di ko critiquer, ni ko sëñ Mame Balla waxee léegi, di remettre li muy àtte sax en cause su fekkente ne gis nañ ne am na tuuti injustice. Kon yooyu boo ko toppoon yu bare bari la. Gis nga Omar Ibn Abdul Aziz daana def buy liggéey même ci responsabilité publique yi, buy liggéey bu guddee di préparer ay plan, di xool ay xutta, nan lay di tegee ay stratégie, nan lay defaree suuf si, nan lay exploiter lii, nan lay defee xeex bi. Daf daan taal lampe tempête boo xam ni ña ngi ko maanaam huile ba wala diw ga, liquide ba koy alimenté muy tàkk, ci alal jullit ñi lañ ko jëndee. Waaye su demee nag bay taal ci yëfu boppam, moo xam day liir ab téere wala day waxtaan ak njabootam wala day waxtaan lu jëm ci ay ganam rek lay recevoir, su boobaa day soppi lampe yi, day jëm jël lampe ba nga xam ne alalu boppam la ko jëndale pétrole, nañ ko waxee ci pétrole rek, ngir mën koo taal, ndax nee na dafa bëgg a xàjjale li mu moom ak li mu moomul.
Suy liggéeyal askan wi, kon yëfu alal wi, yëfu alalu askan wi lay jëfandikoo. Maanaam sooy dem mission ci mission boo xam ne alalu askan wi ngay doxal mission, da ngay jël oto boo xam ne carburant ba ak oto ba yëpp xaj na nguur gi moo la ko jox, mooy oto président bi wala oto député bi wala yu mel noonu. Amma boo dee doxi sa soxlay bopp nag, su boobaa da nga war a changer voiture, da ngaa war a nag jël alal oto boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp, ndax mbir mi léegi xaj na sa yittey bopp ngay doxi. Am na ñu mel noonu ñoo xam ni diggante altine ba àjjuma dañuy wor at oto bi nga xam ne voiture de fonction la. Amma bu samedi ak dimanche jotee, dañ koy teg fële, dem jël seen oto bopp, ndax nee nañ léegi dañoo libre ci samedi ak dimanche ñu dem ci seen famille dund. Kon nag dañuy jël seen alalu bopp, dañuy bañ a jëfandikoo alalu askan wi. Gis nga ko ba léegi l'islam ni muy tënkee nit ñi rek ci ñu jëfandikoo li ñu moom ca yam ca bañ a jëfandikoo alalu keneen. Ni nga ko waxee nii léegi, kon audit yi lu am la ci réew mi, am na ci réew mi, alhamdulilah, am na ci réew mi, ndax l'islam nanguwul ñu jox nit alal, jox ko responsabilité, mu jóge fii, kilifteef googu ko toppoon jamono bi ñu ko joxee responsabilité gi tax ñu bañ koo audit, bañ koo càmbar. Maanaam président la woon wala doomu président la woon wala mbokkum président la, loolu du yoon. Ku fi mën a nekk ca yor alalu askan wi, saa boo demee ba jóge fi, yoon la. Li lislaam bëgg mooy ñu interpeller la, laaj la ni la li nga yoroon fan nga ko dugal. Waaye nag suñ demee ba ciy dugg, dafa war a am yu ñu sàmmoonteel. Mooy lan? Mooy suñ dee audité, nañ d'abord tàmbalee ci ak maandu, ca rafet ci ñëpp njort, bu kenn ciblé kenn, bu kenn ñaaw ci njort kenn, ñaaw njort ci kenn, na ñëpp yem, ñëpp yem ay chance. Suñu toogee nag ni diw joxoon nañ ko responsabilité sangam, kon nañ ko woo ngir audité ko. Su fekkee ni gis nañ ni wala ñu di ko tuumaal wala ñu ñaaw njort ci ni am na lu mu def lu mu wërtoon a def, faaw dañoo war a te ak kut mooy am lu wér, fexe gëstu, lañ bët, jëfandikoo lu ñu am ci pexe ak xel ak xarañ ba xam ni dëgg-dëgg li ñuy tuddee jarima, muy crime, am na. Mooy la budda an natrah haza sual, mooy hal waqaatil jarima, ndax jarima bi am na wala amul, ndax am na ku lekk alalu askan wala amul ku ko lekk. Beneen bi, man faalati jarima, kan moo def crime bi su fekkee crime am na. Maanaam gis nañ ni daal keesu askan wi, muy alal ji, am na ku ko lekk, maanaam am na lu ci jóge, warees naa seet dëgg-dëgg ba xam ne jóge na fi, nañ ko constaté ci ay preuves yu leer. Beneen bi, nañu xool ji ma xam exactement kan moo ko def, te buñ ko mooy, maanaam buñ teg rek ci tuuma wala làmbutu, ndax bu boobaa dañuy tooñ koo xam ne xaj na deful lu jubadi. Beneen bi ci des, xaddul jarima bi, mooy lii ku ko def lan lañ la war a teg, faaw ñu préciser ko. Warul nekk rek loo xam ne dañuy teg ci lu neex ma Sàmba wala mu dem ba ma dem ba kii daal xaj na jàpp nañ ni def na nangam, kon nañ ko tëj 100 at, wala jàpp nañ def na nangam, diw mooy xalaat xool lan la ko war a tëj. Déedéet, faaw mu am xadd, ñu xam exactement ku def lii, yoon war naa tëral ni ku ko def nangami at lañ la war a tëj wala nangam lañ la war a alamaan. Loolu itam na leer. Ñetti question yooyu kon faaw ñu teg ko suñ kanam: est-ce que crime bi am na, kan moo ko def, ak ki ko def kon lan lañ ko war a teg ci ay daan, mu leer ci bëti nit ñi ba buñ ciy dem dëgg-dëgg xam ni bu ñu tegee nit aw daan mooy kenn du ko teg jàpp ci ni xaj na dañ koo bañ rek wala ñu ciblé ko tax ñu di ko def. Su yooyu amee nag ci lislaam, mandute dafay tàmbulee am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma waxoon léegi nii, amul discrimination. Dafa amoon benn jigéen joo xam ni dafa wàcce ci moom xaddu sariqa, daf koo daganal ci moom, dafa sàcc mu dagg loxo ba. Dafa bokk ci Bani Maxzum, maanaam bokk ci shurafa yi. Bi nga xamante ni dem nañ ba xam ne jarima bi am na, mooy càcc gi am na, ni ma ko waxee woon léegi, xam nañ ni moom mii moo sàcc, ndax addila yëpp rot na ni moom moo sàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leeral xadd bi nag, mooy kon Yàllaa ko wax ci Alxuraan, ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo, kon kii dañoo war a dagg loxoom.
Barakallah. Kon ñu wéyalaat waxtaan wi rek. Xam naa nag sëñ Yankhoba, sëñ Mame Balla, mel na ni waxtu wi dab nañu, donte que ni nga ko waxee thème la boo xamante ni bu am importance la. Public bi tamit nit ñi toogee topp ko, loolu tamit day war a ñor ga nga xamante ni tamit thème bi ñor na leen ko. Waaye nag comme ni ñu ko waxee, bu yoon jeexul waaxisul du jeex. Kon dama lay bàyyi rek nga tënk kàddu yi, def conclusion yi. Su ko defee ñu jox sëñ Mame Balla mu conclure, ñu doog a jox sëriñ Xaadim Dia mi nga xamante ni moo fi teewal njabootuk sëriñ Mayacine Oumy, moo yor seen kàddu, moom tamit mu ñëw incha Allah. Waaye balaay boobu ñu bàyyi sëñ Yankhoba mu àggale tëj kàddu yu mujj yi.
Jërëjëf Cheikh Jibril. Kon dañoo tolloon ci wax ni audit yu mel nii, audit mooy tekki déglu rek, déglu bi ñuy déglu ñi nga xam dañoo yoroon alalu askan wi, yor seeni responsabilité, lu jaadu la, noonu la ko lislaam bëgg. Amul, warul am itam xàjj ak seen, warul am kuñ ciy bàyyi wala kuñ ciy tëb, ndax jàpp ni dafa jege woon nguur gi wala dafa doonoon moom président wala doomu président wala ni ñu koy waxee léegi, ni ko sëñ Mame Balla waxee. Ma doon ci jël tegtal nag ci xadis boo xam ni Ndey Aïcha moo koy nettali, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn bis jenn jigéen joo xam ni dafa bokkoon ci shurafa Quraysh, ban bokk ci Bani Maxzum. Yàlla dogal mu jël alalu jàmbur. Bi ñu demee def ay enquête ba xam ni moo jël alal ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dogal ñu wàcce xadd bi ci moom, mooy ñu dagg loxoom. Waa Quraysh nag bi ñu waxtaanee ci seen biir daal ni dañ koo bëgg a tinu, waaye kenn ci ñoom ñemewul daal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tinu soxna si. Ñu daal ni xanaa Usaama moom de mën naa am mu jàkkaarloog yonent bi tinu ko soxna si ba duñ dagg loxoom. Bi Usaama ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko la mu koy wax, yonent bi daf ca xaw a tàng, daal di koy tëkku, wax ko ni ko xeet yi fi jiitu woon sama xeet day bokk na ci li leen alak mooy ku tedd, maanaam ku bokk ci surafa ya, ku tedd ku yëkkatiku, su musaan sàcc kenn du wàcce ci moom ab àtte. Bu néew di ci doole sàccee nag, jëlee alalu jàmbur wala mu def ak tooñ, dañu koy teg ay daan. Ama bu dee ku bokk ca ña gën a tedd kenn du ko daan. Daan ni loolu bokk na ci li alak xeet yi leen fi jiitu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemu ca, waaye mu waat daat ni wa aymullah law saraqat Fatima bintu Muhammadin la qataatu yadaha. Su Fatima doomu Muhammad mii sama doom sàccoon, man mii Muhammad dinaa dagg loxoom. Kon àtteb Yàlla bi awma ca xejj ak seen, awma ci ku jege ak ku sori, awma ci borom doole ak ku néew doole. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci dundam, ba nga xam ni ci dundu, maanaam ci da ko waat ci boromam, wane ni bu doon doomam moo ko def sax du tee dana ko àtte àtte bi. Loolu la jullit ñëpp war a jël ci àdduna bi. Ku def lu dul yoon ak koo mën a doon, ñu teg àtte ba ci yow, ndax day tax ak maandu te am ci kaw suuf. Loolu day tax liñ doon wax léegi, adala ijtimaaiya siyaasiya mën a am, muy justice politique wala sociale. Te noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam appliqué. Kon l'islam noppal nañ ci loolu. Kon nag sans distinction ni discrimination, ñu jël ñi nga xam ne dañ leen dénkoon ay responsabilité démb ak ay ndomba tànk, taxaw leen ci kanam yoon, laaj leen, woo leen, déglu leen. Loolu lu jaadu la, loo xam ni moom ku ko dellu ci lislaam da ngay doo def lu dul approuver décision boobu ak doxalin woowu. Léegi nag mu des ci biir doxalin bi ñuy exercer loi bi ak yoon bi ci kaw nit ñooñu, dañoo war a moytu yii, ndax lislaam da koo moytuloo. Mooy bu mu am li ñuy tuddee acharnement, mooy bu ñu jël àtte bi jagleel ko kenn nit, Masamba rek la ñu topp, moo tax ñu sos cour bi àtte, moo tax ñu jël ay àttekat, moo tax ñu wut ay avocat, moo tax ñu dégager ay milliards ngir àtte boobu mën a am, ngir daaneel diw rek, maanaam diw daal la ñu ciblé. Loolu lislaam nangu ko. Lislaam li mu xam ci àtte mooy day nekk lu am, lu ñëpp bokk. Ku def la sabab nga dugg ca, yaa ci dugal sa bopp. Ku def lu sabab nga génn ci, yaa ci génne sa bopp. Waaye tribunal bi wala loi bi bu ko kenn teg ngir nit, bu kenn ciblé nit, loolu du adala, loolu lislaam bëgg. Ca loolu itam mën naa indi injustice, ca mën naa yóbbu am réew ci ay fayonte ak ay règlement de compte, ca lu jara moytu la. Beneen bi ci des mooy li ñuy tuddee ak baraa, muy innocence. Dañ naan ci wàllu àtte présomption d'innocence, kenn waru koo xañ benn doomu aadama. Lii cosaan ci diine mooy nit kuy dox say tànk féete suuf, sa bopp féete kaw, dangaa set wicc ci lépp luy ak tooñ. Ba ñuy mën a firndeel nag ci ay preuve yu leer yu palpable ne yow mi yaa def tooñ sàngam.
Ñu door laa teg daan wa ak tooñ. Waaye nit kenn waru ko ci tuuma ju saxagul, kenn waru koo tudde ab sàcc, kenn waru koo tudde ku lekk alalu jàmbur, li feek leerul ci ay firnde yu leer ni moom moo ko def. Kon nit ku ne da ngaa set wicc ba ba ngay taqal sa bopp, ba ba tuuma ji di sax ci ay adilla. Loolu la maxkama islamiya xam. Lii ñuy tuddee présomption d'innocence, l'islam moo ko njëkk a woote. Kon nit ki kenn waru koo xañ mbalaanum setam mu mbalaanum suturaam mu moomu ma tudd, li fekk leerul ni moom moo tooñ. Beneen bi ci des, dafa am lu ñëpp ñu xam, yonent bi ko sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis. Moo ne woon su fekkoonte ni nit ñi dañuy jiiñ ay nit rek wala ñu tuumaal leen, tax ñu jël alalu jàmbur jox leen, su boobaa da nga gis ñu topp ay nit di leen jiiñ ndax seeni alal ak seeni deret, maanaam bëgg ñu rey leen wala bëgg nangu seeni alal, ñu di leen jiiñ rek ay tuuma yoo xam taxul fenn. Daal di teg nag daal ni al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar. Su boobaa nag li àtte islam xam moom mooy ku tuumaal nit yow yaay indi ay preuve, waaye tuumaal nit ba noppi nag ni ko yaay indi preuve yu wane ni tuuma ji dalul sa kaw, loolu islam xamu ko. Atte buñ koy attee nag waru su ko atte ci réewum jullit, te daa mel ni mi ngi bëgg a mi ngi am ci réew mi. Topp nit rek ni ko tuumaal naa la, mun la defuma, nga ne indil preuve yu wane ni defoo, te yow mi ko tuumaal mënoo koo tegal preuve yu wane ni moom moo ko def. Loolu lislaam xam ko, du àttab lislaam. Comme nag ñun lislaam dañuy waxtaane fii, loolu dañuy wane ni loolu moom bokkul ak lislaam. Lii moom xadis la bu leer, al bayyinatu ala al mudda'i aw ala man iddaa. Ku tuumaal nit wala nga jiñ ko, yaay indi lay yay wane ni moom moo def. Waaye moom du toog lu dul défendre. Su jotee mu waat sax mu waat, gis nga ko ba ci yamin, waat gi sax lislaam dafa ko cee daf, bu waatee ni defuma ko, bu boobaa dañ koy bàyyi ak waatam, bàyyi ko ak sunu borom tabaraka wa taala. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu maye, hiba, tudd naa ko fi léegi, dafa bokk ci asbaab kasbil xalaal, rizq, may ak may lu dagan la ci diine. Atte boo xam ne danaan alal ji buñ ne la yaa ko moom, waneel fi nga ko jële, may bokku ci, boobu atte itam lislaam àndu ci, ndax lislaam daganal na may, daganal na hadiya. Te lu jara wax la, ndax ku jël sab atte dàq ci may ni bokku ci, boole nga ci hadiya. Boo léegee boo ne damay auditer nit, mu ne la alal ji dañ ma ko jox hadiya, nga ne ko hadiya bokku ci, bu la neexee nga daane ko mbaa nga tëj ko. Kon lislaam xam na maye, xam na hiba, xam na sadaqa, xam na zakat, xam na miraas, irs, xam na hadiya. Nit mën nañ koo may alal mu lew ci moom doom, liggéeyul, amul benn salaire bu koy may pour mu am ay milliards, amul lu ko may mu am ay kër yu bari, amul lu ko may mu am ay oto yu bari, walay fas, walay tool. Waaye nag ay nit jël nañ seen hadiya, seen ñaq wuñ jëlee ci seen alalu bopp, ci seen teeyu bakkan, ñu dem jox ko ko. Moo xam nañ ko ni lii maa la ko may cadeau la, wala ñun lii maa la ko jox hadiya. Loolu lislaam xam na ko, te lu ñu xam la itam ci réew mi. Bépp àtte nag boo xam ne daa bëgg a ñëw wane ni ak maye moom bokku ci, boo ne dañ ma koo may génn goo, dañ lay jàpp tëj. Boobu àtte dëppoo wut ak sunu diine, boobu àtte dëppoo wut ak sunu aaday réew, dëppoowul ak sunuy cosaan. Loolu itam des ko war a bàyyi xel. Kon dañuy interpeller ñi ñuy àtte ni ak maandu ñëpp ko bëgg. Ngelawaay bu ñu bàyyi kenn ndax ni doomu président la, kenn ku ne nañ la woo déglu la, ku fi doonoon ministre nañ la woo déglu la, ndax alal ji ñu leen dénkoon réew mi moo ko moom. Waaye nag nañ ñu aaral nag li nga xam ni suñu diine moo ko moom ak suñu aada moo ko moom. Lii daal mooy nit ku ne daa set ba bañ koy mën a taqal ci lu leer. Beneen bi ci des mooy nit ku ne boo nee dañ maa may, nañ topp ba xam ni diwa la may, su fekkee moo la may wala moo jox addiya ba léegi alal ja ñëw ñu tudde ko sa tur, accordé la ko ndax yaa ko moom. Beneen bi ci des mooy ki tuumaal ngalawaay na indi ay lay, ay tegtal. Su ko munta indi, nañu boyal, nañu bàyyi, libéré nañu téye ci àtte yooya, ca topp leen di leen enquête ba ay preuve yu wane ni ñoo ko def taxaw, ñu door leen a àtte. Te bu ñu leen di àtte itam lañ leen teg na leer, bu kenn tëj nit rek ilal abad, saa bu la neex nga koy door a tijji. Loolu itam lislaam xamu ko. Maanaam li ñu tuddee ab xadd, muy li ñu war a teg nit koo xam ne da ngaa wàcc yoon, des ko war a leeral ngir ñu mën koo teg nit ki, ñu mën koo nangu ci tribunal islamique. Lii mooy li ñu amoon lu ñuy wax ci lii xew fii ci biir réew mi. Nit ñëpp war koo suivre ndax lu ñu yitteel la nag, ca kenn ku jàpp ni yitteelu la, bu ëllëgee mën na laa yitteel.
Ci lu jege wala lu sori, Cheikh Jibril, ba bu ñuy tëj kàddu gi.
Yaakaar naa ni thème bi tamit, li nga xamante ni moo taxoon comité bi tànn la, yaakaar naa ni développé nga ko bu baax a baax. Sëñ Imam Mame Balla, kon xam naa dama lay bàyyi yow it nga tënk, waaye am na yi tamit fu ma la bëggoon a laajee rek nga boole ko ak tëj bi, mooy wàllu maslaa mi, ndax réew yi, suñu réew yi, communauté ñun jullit yi, rawatina wolof yi wala nit ñu ñuul yi, dañoo nekk nit ñu bari maslaa. Am na ci ñoo xam ne dañ naan ah, nañ leen bàyyi rek ak Yàlla, gaaw a jéggaleeg yu mel noonu. Ñii daal ni audit yi daal amul solo ak yu mel noonu, ak diine lislaam googu, ak yow ban taxawaay nga ci am ci wàll boobu?
Jërëjëf sëriñ Jibril, jërëjëf sëriñ Yaquba. Day mel ni gis-gisu lislaam moom leer na kon ci wàll wi. Xëy na bu ñëwee ci niveau national bi, li fiy xew nga xam ni moom, ndax politique dafa xaw a doy waar. Boo gisee ñuy indi wuñ alxuraan li wax wala xadis rek, waaye dañoo indi yent bi, indi ab maanaam politique da caa laal, ndax ñoom itam ñi ngi doon défendre alal ji, waaye ñi ngi doon sàmm pouvoir tam. Ndax des fois ñoom ni ñuy waxee, ñoom léeg-léeg ñu wax leen lu jub ba noppi naa waaw, da nga xam ne ci politique lañ nekk. Waaw, da nga xam ne ci politique lañ nekk moom mooy kii wax li muy wax mën na ci génn saa su ne, te loolu lislaam xamu ko. Su ko defee, bu dee ci audit yi xew ci Sénégal nag, fii nu dëkk moom, day mel ni ñu bari ba léegi ci Sénégal yi moom xamuñu lu mu doon. Loolu nit ñaa ngi ci wax, waaye am na ñu bari xamuñu lu mu doon. Day mel ni ñi xam lu mu doon itam déggoowuñ ci déggin wi lool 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 lool. Waaye principe bi, jëmmi ku ñu dénkoon dara, nga dem bay jeexal, ñu xool liñ la dénkoon ba xam loo ca def ak lan la ca def, loo def loo ak loo ca des. Loolu moom xel nangu na ko, ñëpp d'accord na ci, lislaam d'accord nañ ci. Waaye nag méthode biñ koy defee nii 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 moo xaw a jaaxal ñu bari. Est-ce que dana indi résultat bi ñu soxla? Ndax day am loo xam ne maanaam ci wàllu procédure bi amul solo, mais résultat bi moo am solo. Bu dee ci wàllu ibaadaat yi, résultat bi du am solo lool, procédure moo am solo. Maanaam julli na rakkaa yi mat, na jàng yi mat, loolu moo ci concerné jullit bi. Lan lay jur léegi moom mën na ko bañ a xam. Waaye su dee ci muamalaat yi nag moom, des fois procédure bu jubee te amul résultat tam du njariñ fi saase. Moo tax ci xeet yooyu du ñu xool lool, dañuy xool est-ce que lii dana am résultat. Bu ñu sukkandikoo ci ñaari mbir yoo xam ne ñaari conditions yi war na dajala te mel na ni dajewut ci sama xalaat la, sama xalaat lay wax nag, mooy volonté bu dëggu day mel ni war na cee am mu doog a aboutir. Day mel ni man tam capacité man koo def ba mu jeex war na ci am. Ñaar yooyu bu ci manqué du egg. Te damay gis man ñaar yooyu mel na ni ci li ñuy wax ñoom, mel na ni boo dendalee seeni wax manqué na ci. Su fekkee ci volonté bi la, day mel ni waxtu wi ñu ni audit yi ci at nangami at rek lay doon, loolu xaw naa ni problème. Su fekkoon ne dañ ni ab régime jóge na fi, ñi toog waroon nañ koo def defuñ ko, léegi ñu ngi jóge nañ fi, ñii toog nag ñoom dañ koy def ñi fi jóge, kon day mel dañu koy commencé fa ñee commencé. Waaye lu tax 12 ans ñu tànn ci 4 ans rek ni ci la yem, 8 ans ya ko jiitoon yëpp génn ci? Maanaam loolu fi ne ba léegi léeragut ci, maanaam ñi koy laaj kenn léeralagu leen, maanaam lu tax ñu tànn ay quelques années rek ni ci yii rek la yem, la ko jiitoon moom bokk ci, te muy même benn régime bi. Loolu maanaam léerut lool lool ci boppi ñu bari ci seen débat yu ñuy waxtaan ñoom. Nekke noonu maanaam sélection bi ci am, ñoom ñi ngi koy warante ni maanaam nu ñuy wooyee nit ñi, ndax dañuy woo ki njëkk na yor wala ki mujj a yor, wala maanaam ñi ñuy woo ci fan lañ sukkandiku di leen woo, ndax ku ñu woo rek am na ku mel ni moom wala ku yor lu mel ni moom te wooguñ ko. Maanaam sélectivité boobu ci am, ñi ngi koy jàmbat moom it ba tey kenn tontu ci tontu bu leer. Nekke noonu xataa ba ci ñi nga xam ni ñoo ko doon réclamer sax, seen hëdëf ci loolu leerut lool, ndax day mel ne am na ñu doon wax ne ñoom biñ koy réclamer ñoom état des lieux lañ bëgg, mooy ñëw nañ toog bees nañu xool li fi ne pour ñu mën cee départ liggéey. Waaye day mel ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoom daa mel ni ñoom daa am ñu ñu jàppoon ni comme lii sëñ bi wax léegi, sëñ Yankhoba, daa am ñoo xam ne jàpp nañ ni ay criminel lañ, moom dañu leen war a sanctionné rek. Ndax dégg naa ko wax ni ca avant ñuy téye kenn la ni ñii dañ leen woon a tëj doog a wax ak ñoom. Xam nga te kilifa politique maanaam ñii dañ leen woon a tëj doog a wax ak ñoom, maanaam léegi koo tëj ba noppi doog a wax ak moom, loolu foofu maandu te jigewu fa. Nga xam ne même ñoom ñi ko doon réclamer sax day mel ni déggoo wuñ ci lan lañ bëgg, lan lañ ci jublu. Mel na ni ñii ñoom dañoo bëgg a leeral rek, Mais mel na ne am na ñoo xam ne moom daa am ñu ñu bëgg na jëflenteel, ñu ñu bëgg na sanctionné. Loolu ba tey léeragu. Su ko defee yëpp bu dajee nag day mel ni kon volonté bi dëgg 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 daal léeragul luñ ci jublu. Est-ce que dañoo bëgg a leeral, dañoo bëgg a sàmm alal réew mi, dañ ko bëgg a topp? Su loolu baax na. Waaye su fekkee daa am ay règlement de compte la, am ñoo xam ne dañoo tooñ, ñu bëgg leen a ñañ tooñ bëgg a fay ci ñoom, su boobaa nag mën naa doon silsila boo xam ne day wéy, ndax ku yéeg da nga wàcc ba léegi ci maanaam du fi jóge mukk. Su dee ci wàllu man-man bi itam, dañuy gis ni yu mel nii njëkkoon na fee am, amoon na fi ba fi régime yi, régime bu ñëw bu nekk jéem ngaa def yu mel noonu. Ay yoon dañ koo jël wax caa wax a wax, waaye dañoo gis ni mujjul fenn, mujjul fenn. Maanaam dañ koo topp toppam yàgg rek ñu tegaat ko suuf, ku ñu jàpp nga jaar ci suuf ñëw ànd ci beneen côté bi, mu jeex, nit ñi dugg fii jaar fii génn. Su ko defee lijjanti doo xam fu mu mujj daal. Ñiñ fi doon ji ñëpp kenn xamul fu mujj ba tey, daa mu jeex ci li jiitu woon. Loolu kon day mel ni man-man bi des na. Beneen bi tey ci laa jeexale mooy dañuy gis ni itam milliards yi ñuy tudd nii yëpp yëpp yëpp, soo ko seetee ci ay foncier lay doon, ay suuf lay doon ak i kër daanaka moo ci ëpp. Fi ne milliards yi ngi di yëpp du xaalis, li ci ëpp ay kër la wala ay terrain, ay suuf, ay tool ak yu mel noonu rek lañuy wax. Te yooyu day mbir yoo xam ni même suñ ko jëloon ba jot ci itam, nuñ koy def, dañ ko fay bàyyi mu nekk fa rek. Est-ce que bu ñii wàccee ñay yéegaat duñ ko delloowaat ñële? Ma mën naa nekk, ndax gis nañ ko fi. Gis nañ fi ay député yoo xam ni dañ leen a xañoon seeni mandat député ci régime bee weesu. Bi régime bi toogee dañ leen réhabilité, ñu ngi leen di jox seeni ndàmpaay. Est-ce que ñii ñuy jàpp di tëj, ñu nangu seeni kër ak seeni terrain, te kër yaa nga fa, terrain yaa nga fa, xëy na dañ koy miite ci beneen turu état wala ci turu keneen rek. Est-ce que ñoom bu ñu wàccee, te dañ mës a wàcc, est-ce que ñeneen suñ ñëwee ñoom duñ ko réhabilité ñe delloowaat leen ko? Léegi ñun lan lañ ciy gañe? Ñun sénégalais lan lañ ciy gañe? Duñ ci gañe dara, parce que werante loo xam doo xam kañ lay jeexi. Su ko defee ñun duñ ci gañe dara. Su ko defee yëpp bu dajee nag day gis ni daanaka amaguñ ci lu leer nañ ñi daal lu ñu war a wax ni lii njariñ la ci débat yiñ ciy wax nii muy kii. Suñ problème nag Sénégal mooy crise bi, mooy population bi ñi ci base bi dafa am loo xam ne ñoom ñoo ko war. Fi mu ne soo demee États-Unis d'Amérique, ñoom li ñuy wax ay grands électeurs, nga xam ni mbooloo diine ya, maanaam groupe socio-professionnel yi, maanaam nit ñi bokk lu ñu kii dañuy ànd. Lu mel ni Sénégal te su fekkoon murid yi baat benn baat bi dëggu na dëggu ci mbir mépp, dañ cee ànd di ca waxandoo leen. Tijaane def ko, Xaadir def ko, Laayeen def ko, communauté lébu def ko. Maanaam loolu moo doon suñ sensu. Ñun am na suñ mbir yi mën nañ koo lijjanti ba tënk, nga xam ne ku fi toog ñooña loolay fal. Soo doxalul mën nañoo wax ak yow. Waaye fi ne loolu mel na ne fexe nañ ba yàq ko léegi, ba nga xam ne dañoo bàyyi kenn ku ne dem ak sa kàddu, góor, jigéen, mag, ndaw, ku xam, ku xamul, ku tele, ñëpp dem ak seen kàddu. Léegi bu kenn yoree genn kàddu dong nag, mbooloo mënuñoo wax ak kooku. Su fa kenn nekkee léegi kooku buy doxal tam kenn du ko mën a interpeller ci dara. Su ko defee loolu ñun du suñu intérêt. Li doon seen intérêt mooy sunu jamaaxaat yi ñu amoon ñu gën koo dëgëralaat, lien yi ne ci maanaam ànd gi ñu gën koo dëgëral ba yor genn kàddu. Kàddu gu moo ñuy arrangé, ndax tey jii am na nu muy demee fi ne mbooloo yi lu mel ni mbooloo murit mii ni mu amee doole, suñ ci bëgg na jël kenn tey di ko fitnaal, bu murit yëpp àndee na du am. Meneen mbooloo def ko, meneen mbooloo def ko. Ku ci tooñ itam bu ñu ñëwee leeral murit yëpp neen kii kat daa tooñ, lii la def, murit yëpp du ñu ànd ci ak tooñ di ko ca far. Faaw ñu wax ko luy dëgg. Su dee lu ñuy fay, murit yi mën nañoo daje sax fayal kooka bu dee njuumte la woon. Su ko defee loolu nag ñun moom moo ci la ñu war a delluwaat pour saafara yii yëpp. Mais fi ne kàddu amu fa daanaka nag, booy seet ba di kàddu amu fa, ndax ñoom ci biñ fiy toog tasoon nañ kàddu yi ba gis nañ kàddu yi ànd amatut léegi, kenn ko nekk sa kàddu rek. Gis nañ ñoom ñi leen joxoon kàddu ñëpp fi mu ne ñi ngi retiré wu, ñi ngi génn par benn di dem, ku génn di wax loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te même li ngay wax noonu bi ngay génn, ka la njëkk na génn moom la wax, ka génnoon daaw loolu lay wax, kii génn soo moom la, même déclaration la. Toujours damay wax ni politique moom ñaari discours moo am: discours ki ci biir ak ki ci biti. Ki ci biir danaa li gën a bari defaru na, li ci des noo ngi koy defar. Ki ci biti danaa li gën a bari yàqu na, li ci des dana yàqu. Yeneen ñaari discours ya ca bokk topp mooy kuy bëgg a dugg ak kuy bëgg a génn. Kuy bëgg a dugg ni nga koy xamee toujours day jël discours ñi ci biir, waaye da koy xaw a nuancé tuuti, di ko xaw a lëndëmal. Soo ko déggee da nga xam ne kii mi ngi ci biir. Kuy bëgg a génn tam ne ci biir, boo déggee discours am, discours ñi ci bit la yor, waaye da koy camoufler tuuti, ca ngay xamee ne kii mi ngi bëgg a génn, waaye amul leneen moom. Da ngay ne ci biir, maa ngi ne ci biti rek, amul leneen. Su ko defee nun ñii nag dañoo war a toog fee Bañ a ne ci biir, bañ a ne ci biti, ne fee yor sunu mbooloo ak sunu jamaat boo xam dañuy am doole. Penc mu ne kilifa ya fa ne, ndax sëriñ bi loolu dong la ko jublu woon. Lii mu jubloon nos yoon yi, ni mu ko nosee ci gox yeeg ci kër yeeg ni mu ko sañce, boo ko seetantelee dëgg da ngay gis ni loolu la jublu woon. Bu ko defee nag kàddu lislaam gii ñu soxla moom danañ ko mën a am, mooy ku bokk ci ñun ku ne moom kenn du ko jaar sàkk, waaye ku bokk ci ñun tam bu tooñee danañ mën a lijjanti tooñ nga, bu ëllëgee keneen du tooñ ci sunu biir. Ndax mag ñi doon ndax sunu mag ñii am na fi ay xisa yu wér yoo xam ni ñoom ku ci Musaa def loolu ba bokk yi jàpp ci ba mënuñoo bañ a tinu, danañ tinu ñu bàyyi la. Waaye am na ci ñoo xam ne daanañ fay ci suuf, bu dee lu ñuy fay. Am na fi ci dëkk bi ñoo xam daanañ jaar ci suuf fexe ba nga lijjanti loola. Su ko defee kon defe naa loolu masra moom nga doon wax, ci loolu lay duggee, mooy nun nu fexe ba boole suñu bopp, suñu entité yii nu yor, parce que tubaab yi moom moo fay xew. Tubaab yi boo demee fi ne ay lobby lañ yor yu am doole yoo xam ne fi ne dañuy waxtaan seen biir di seet lu amal njëriñ réew ma, lu amal njëriñ mbooloo ma, di ko dox. Waaye bu nu beroo ku ne dem dem ak sa bopp, kenn wax kenn, ku ne dem ak sa bopp defee ni mën ngaa dem rek. Su ko defee ay jafe-jafe yi indi yoo xam ne duñ ko mën a saafara. Su ko defee kon loolu lañ doon indi rek. Xam naa lu ci jub ci borom ñu ngi ko sant di gërëm, li ci njuum te ñu ngi ko jégal, lu ci bari nag suñu xalaati bopp la ñuy wax yoo xam ne mooy ay position personnelle la yoo xam ne dañuy topp ak di xool ni muy doxe, di ci déglu seeni wax la ñuy wax, ñoom ci la ñuy jàng li ñuy jàng, jël ci suñu position boo xam ne dañ ko jéem a cadré ci gis-gisu l'islam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu ñëpp, di ñaan sa borom temps ñu boole ko dellu ko teewe ay déwén déwén déwén, di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo ko organisé itam ak ñi nga xam ne ñoo koy teewe ñëpp itam ci weeru tedd wi ñu leen ci ndokkeel, muy weeru safar mubaarak wi, di ñaan mu bokk jataay yi nga xam ni sëriñ bi dañu ko gërëm te dal nañ ko xel lool, ndax jëmm ji suñ ginnaaw ne ma ko fi waxee saa su ma fi nekkee rek, wax dëgg Yàlla jataay bu mel nii bu dem am ci péncam mi ci liggéeyama, loolu du jaaxal kenn. Sëñ soy bu jataay xam-xam bu mel nii di jóge ci péncam mi, loolu du jaaxal kenn, ñàkkaam gi moo doon jaaxal. Yàlla na ko Yàlla fayal moom itam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Maam Balla. Sëñ Amsa, yaakaar naa sëñ Maam Balla war nañoo wax ban parti la bokk. Xam naa ne bu dul politicien it xam na ni politiciens yi di doxee. Jërëjëf sëriñ Maam Balla Mbacke Muxtaar, jërëjëf yi tamit sëriñ Yankoba Badiane. Kon sëriñ Xaadim Dia ñu jox ko kàddu gi ci turu njabootuk sëriñ Mayacine Oumy Dieng. Sëriñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp ci turu ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Yaasin Ummi Jang, xam ne ñoo ma jox kàddu ngir mu wax ci seen tur. Xam naa tuuti naa lool ci wax ci seen tur, waaye taalibe bi ndigal lay waye. Ñi nuyu ñëpp ci turu ki nga xam ne mooy jiite, mooy xalifa Sëriñ Yaasin di Sëriñ Moustapha Dieng, mu yebal fi ab délégation bu mag, ca bokk na ci ka ko jiite di Sëriñ Muntaxa Dieng di rakkam, ak Sëriñ Abdou Khadir Dieng nga xam ne mooy mag ci sëti Sëriñ Yaasin Ummi yi. Mboolem sët yi ñoom ñëpp it, bu ñëpp teewutam mën naa ne ñu ëpp teew nañ, ak taalibe yi ak képp koo xam ne kilifa googu ñor na la. Ñu jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Ahmad Mbacke di xalifa Sëriñ Souhaïbou ak ay rakkam, di nuyu it ki nga xam ne moo di Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Sëriñ Abibu ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo organisé jotaay bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaani di Sëriñ Maam Balla Mbacke ak Sëriñ Yankhoba Jatara, Sëriñ Yankhoba Badiane. Seen waxtaan am na solo lool, jaruñu nañ ci bu baax a baax. Yàlla na suñu borom fay leen te yokk seen xam-xam, dëgëral seen i taxawaay. Yaakaar naa nag famille bi bég nañ lool ci tudde gi ñu tuddee bis bi Sëriñ Mayacine, waaye dafa mel ne rek dafa dellu ci njàngaleenu Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba ba muy tagg yonent bi dafa waxoon ne: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal mathu mathun mu xattawu. Kon nag dafa mel ne gaa yu baax yooyu àndoon ak Sëriñ Touba, kuy waxtaane mbirum Sëriñ Touba, boo bëggee wax ja gën a neex, gën a am xorom, da nga leen ca boole, ndax ñoom kat sëriñ bi moo leen yar, moo leen defar. Mel na ne it bu ñu defee ay thèmes dugal leen ci biir it am na solo, ndax danoo war a jàng seeni jaar-jaar, nafar ko. Comme dañ leen doon dégg rek te xañ na seeni histoire lépp nekkul ci téere yi, waaye ñu jëm cee gëstu.
Ndax ñu man cee roy ñun itam, ndax bu nee kay sëñ Mayacine Oumy, ñu mën a xam ne kat lii mu am lu ko ko may ak fan la jaar ba am ko, bu ko defee ñu mën a roy ci moom. Defe naa loolu moo waral tudde gi. Kon loolu bégg nañ ci, sant nañ ci. Li nga xam ne moom lañ xalaat ba def ko it, Yàlla na ci suñu borom defal lu kawe njort. Waaye dafa mel ni rafet na kon, wala boog dana jaadu tuuti, ginnaaw dañ koo tuddee bis bi, xañ na jombul am na ñoo xam ne ñu bare bari xañ na dañ koy dégg. Kon dana jaadu tuuti ñu wax leen tuuti ci ay jaar-jaaram, kan moo doon sëriñ Mayacine Oumy Dieng. Sëriñ Mayacine, ñu ngi ko doon waaye sëriñ Malick Dieng, ñu gën ko xam ci sëriñ Mayacine Oumy Dieng, ñu ko tuddee woon maamam. Mi ngi feen jamono ci 1865. Fépp foo xam ne fi la nit ku baax di jaar ak fi mu daa jaarale gaa yu baax yëpp, Yàlla dimbali na ko ba jaar na foofa. Mooy ba mu demee ba toll ci jàng alxuraanu karim, jàng na alxuraanu karim. Moom nag waajuram wu góor mooy sëriñ Mor Madiang Fallo, bokkoon ci kàngama yi nga xam ne Sëriñ Touba fekkoon na leen jamono, waaye Yàlla defaroon na leen, ñu nekkoon ay doomi soxna yoo xam ne dañoo jëloon seen tànk teg ko ci diine. Waajuram wu jigéen ñi di soxna Ummi Sëy. Mu mel ne que kon ñaari wàllam yépp ci askan bu baax woo xam ne diine ak ngor ak jom rek ci lañ leen xame woon. Moom sëriñ Mayacine Oumy nag, bi nga xam ne dem na ba toll ci jàng alxuraanu karim, waajuram mu góor muy sëriñ Mor Madiang moo ko jàngal alxuraanu karim ba mu mokkal. Bi mu ko jàngalee ba mu mokkal, ci la nekk fi wetam nag, nekk fi daara ji di ko jàppale. Waaye xam nga ne Sayxul Xadim radiyallahu anhu, bi Maam Mor Anta Sali nekkee Deqale, sëriñ bi nekkee Mbàkke Kajoor, ci booba sëriñ bi ñëwagut Daaru Salaam, moom Maam Mor Anta Sali it mi ngi fi. Sëriñ bi daana wër ci gox yi di topp doomi soxna yi. Ci la Yàlla dogale nag mu amoon kóllëre ak xame ci ki nga xam ne mooy waajur sëñ Mayacine de sëñ Mor Madiang Fallo. Bi nga xam Yàlla dogal nag sëñ Mor Madiang moomee wuju suñu borom wàcc ab liggéey, ci la Sëriñ Tuubaa nag ñëwaat ci ay jamono seeti sëñ Mayacine, doon ko siyaare, di ko jaale waajuram woowee, ndax dañoo amoon kóllëre. Bi mu ñëwee nag sëriñ Mayacine, jamono yooyee day booba mel na ne ak njébbal xañ na xewagutoon, waaye jamono yooyu moom booba la joxoon sëriñ bi boppam, ndax booba la ko ne ko: yow kat gis naa ne nga demee woon ak sama waajur, kon bis ni tey yaay sama kilifa, def naa la ngay sama kilifa ci lépp. Ci la ko sëriñ bi joxee ndigal mu toog foofa, nekk ci daara ji di jàngale ba mu amaan ndigal jógee foofa nag ñëw fekk sëriñ bi Mbàkke Kajoor, mu toxal daara ja ànd ak sëriñ bi ñëw Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, bi muy ñëw am na ñu jot a àndal ci dongo yi, waaye bi mu ñëwee ba ci yoon yi ñu baree bare dañoo wàññiku, ndax dañ leen a seeni dab bokk, dañ leen a dab nangu leen, ndax booba ak doomi soxna moo xewoon ak njébbal loolu xewutoon. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor it sëñ bi boole ko ak maam Thierno, nee na ngeen fasante wëllëre. Loolu moo waral ñoom ñaar seen diggante nekk diggante bu yaatu, diggante bu ratax. Sëriñ Tuubaa moo leen jàngal xam-xam, ndax sëñ Mayacine mi ngi tàmbalee jàngum xam-xam ci waajuram wu góor, waaye bi mu ñëwee ba ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo gën a jàngalaat xam-xam mook maam Thierno ba nu géeju ci xam-xam lool. Diggam mook maam Thierno diggam bu rafet la woon. Sëriñ Mayacine ab taawam sax mi ngi ko tudde woon maam Thierno, kon ñoom seen diggante sori woon na. Sëriñ Mayacine nekk koo xam ne ku teeloon a ànd ak Sëriñ Tuubaa la. Ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa jógee Mbàkke Kajoor ba dem Daaru Salaam, sëriñ Mayacine dem fekk ko foofa. Bi mu jógee Mbàkke Kajoor ba dem Mbàkke Bawol, mu dem fekk ko foofa. Mu jógewaat Mbàkke Bawol ñëwaat Daaru Salaam, mu fekkaat ko fa. Ba wax nañ ne sax ñi nga xam ne ñooy 16 nit, bu ma juumut, mbooloo moom nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa àndaloon doon wër sancub Tuubaa, sëriñ Mayacine Oumy ca mbooloo moom ca la bokkoon. Sëriñ Tuubaa wóolu woon ko lool, doon ko liggéeyloo ay liggéey lu bari ci wàllu saahir ak baatin. Sëriñ Mayacine keroog bi Sëriñ Tuubaa waree dem ci géej gi liggéeyal suñu borom, sëriñ Mayacine joxoon na ko ñaari gaal yoo xam da ko sotoon ak i xalima, sëriñ bi yóbbaale ko di ci liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Bi nga xamee ne kon noonu comme ni ñu ko waxee, àndoon ak sëriñ bi, mu àndoon ak moom ci yitte ju kawe kawe, pas-pas bu dëgër, comme ni nga xam ne rek moom la saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon sàkku ngërëm, jaayante.
Bi nga xam ne ànd na sëriñ bi ci noonu, diggam sëriñ bi nekk diggante bu rafet. Ba tax na sëriñ bi fonkoon ko loolu ba daa ko wooyee imaam Malik, wóolu ko ba daf ko al imam di ko wooyee. Ci noonu ci la sëriñ bi yëkkati doomam ku ñuy wax soxna Ummi Mbàkke jox ko ko, moom sëriñ Mayaasin Ummi. Waaye sëriñ Mayaasin Ummi ak njabootam daraam génnu Sëriñ Touba. Moo tax boo demee ci kër doomi Sëriñ Touba yi da nga fekk ay njabootam. Jël na doomam ju ñuy wax soxna Boussa Dieng jox ko sëriñ Mouhamadul Fadil, mooy waajuru sëriñ Modou Bousso Dieng mi ñëpp xam. Jël doomam ju ñuy wax soxna Bintu Dieng jox ko sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke mi ngi nekk xam ne moo njëkk a nekk xalifa Sayxul Xadim. Sëriñ Massamba it joxoon na ko doomam ñu koy wax soxna Aji Dieng. Kon kooku ak njabootam moom dara génnul Sayxul Xadim. Niki noonu ki nga xam ne moo di sëñ Mayaasin Ummi, ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar ci jàng alxuraan, jàng xam-xam, Serigne Touba yar ko, nekk Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko, ñaanal ko ba mu laata dem ci géej gi la ko sëriñ bi gërëm, ne ko da mën ngaa dellu Kajoor fa nga dëkk. Mu dellu fa nag di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi defar ko ba mu mel ni war a mel, ndax Serigne Touba moom daf leen defoon nekk ay làmp yoo xam ne daf leen doon teg ci gox yi rek ñuy niitalaat mbooloo yi. Mu nekkoon liggéeykat boo xam ne nekkoon boroom xam-xam, liggéeykat la boo xam ne liggéey joxe na ci misaal, ndax sañcoon na ay dëkk, ay lu mel ne que Daaru Waxaab ñu ko wax Buntu Mbar, amoon na daara fa Gusaas ak Kajoor. Dëkk yëpp da koo sañcoon ngir jàng ak jàngale ak yare ak liggéeyal, ngir xam ne liggéey it li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka tahiisu abada wa amal li aaxiratika ka annaka tamuutu xada, moom gis-gis boobu la amoon, foofu la tegoon tànkam. Waaye wàllu xam-xam it géeju woon na ci, ndax defe naa Sayxul Xadim ku mu jàngal kenn du nattable sa géeju ci xam-xam. Ba tax na daana taalif ay téere, téere yoo xam ne ay woy arab la ko daa def, waaye ci ay xikam, xam-xam yu am njariñ. Léeg-léeg mu am xasida yoo xam ne da koy taalif jëmale ko Serigne Touba, di ci dénkaane ak taalibe wala nit ku baax ni mu war a mel, wala xasida yoo xam ne da koy jokkalanteeg ñeneen i mbokkam yi nga xam ne ñoom la denaloog Serigne Touba. Ndax digganteem ak Maam Thierno ni ma demee woon noonu la digganteem ak kilifa yu baree bari, noonu la ñu noonu diggante ba rafete woon. Bokk na xasida yi nga xam ne taalif na ko, xasida goo xam ne mi ngi ko tudde laa taxaf najawta minal xawmi zalimin. Boobu mi ngi doon waxaale sax mbiri mbaaxaan. Ak xasida ga ñuy wax sullamal wusul fii duhaa in nabiyil hadnaan. Ak beneen xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru sunuba jamian innahu huwal xafuru rahim. Kon loolu tegtal la ci ne ab xam-xamam kenn nattabliwu ko, te taalif yooyu bu def yépp, képp ko ca dellu boo ñëwee njaboot gi dana la ko jox, te boo ko liiree da nga yaakaar naa ne da nga xam ne lii ñu wax ci moom dañ ko wax ci Yàlla tax rek, lii ñu wax ci moom it lu am la, ndax Serigne Touba moo ko yar, moo ko jàngal. Kon daal noonu la doon dunde moom Serigne Mayacine Oumy, noonu la doon dunde ci wetu Serigne Touba. Kon gis na ne kon mel na ni mu war a mel, jaar na fi mu war a jaar. Kon bu ñu ko dee fàttaliku tey mooy kii ko jëloon tànkam teg ko ci siraatal mustaqim, kii kat jaar na fa nit ku baax war a jaar. Kon kay li des mooy ñun ñu jéem koo roy, ñu itam fa mu tegoon tànkam ak fa mu doon jaar ñu jéem faa jaar. Dafa loolu rek mooy li am solo, waaye nekkul ne sax dañuy ndamoo tur wi wala moom lañ jagleel bis bi rek mu neex nu noonu, waaye dañoo ñëw ngir nafar delluwaat ci ay jikkoom, nafaraat ko. Bu ko defee mu mën a nekk ab yóbbal képp koo xam ne doomam nga wala sëtam wala nga bokk ci moom, nga yëg ne ah, li Sëriñ Tuubaa wax ne nii loo nii loo wanaa la waxtal xanaa yi gaa yi kat ba sonn jotee sonn nañu, moo tax li ñu am ñu am ko. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nabaxtukum mahan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Maa ngi avertise bu baax a baax, lii ma am ba ma ko laataa am kat damaa sonn, damaa liggéey. Kon war nañoo xam ne ñooñu àndoon Sëriñ Tuubaa, lii ñu am ba kenn dootu leen fàtte, sonn ak góorgóorlu ak jaayante na ko saxaaba yi defoon rek moo leen ko may. Kon ñu itam waruñoo tëddi nelaw rek, waaye dañoo war a xool ci ñoom, roy ci seeni jikko, te xam ne ku am ku du dool ak am nañ ay royukaay yu mat a roy, yoo xam ne li fi mbokk yi doon wax ci ay problèmes yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci dundin wi yëpp, yafa naa ne dundu mag ñi buñ ko doon nafaraat di dellu ci ñoom, di dellu ci seeni doxin, solution yu bari dana ci mën a juddoo, jafe-jafe yu bari danañ ko mën a régler. Waaye dañoo jël njàngiinu mag ya teg ko fële, jéemu leen a roy, di roy ñeneen, wala sax dañ leen di tuddoo noonu rek ci seen baatin, Wala seen xar baax wala seen kiimtaan, bu ñu tuddee ñuy yeggaayu rek fottasu, loolu rek defe naa ne du tax ñu mën caa jariñu. Waaye la tax ñu mën caa jariñu mooy ñoo xam ne kii tracé bii la tracé woon, fii la jaaroon ba am lii mu am. Kon ñu bu ñu bëggee am la ñu am, faaw ñu jaar foofee ñu jaaroon. Kon xam naa ne famille bi ñoo ma yónni woon kàddu yi, lépp lu ci jub ca rafet ñu sant ko suñu borom, lu ci dëngit nga xam doomu aadama moo matut, waxtu it moo gàtt. Ne kon danañ indi ay leeral yu yaatoo yaatu ci ki nga xam ne mooy sëñ Mayacine Oumy Dieng, loo xam ne ku fi jógee rek da nga xam ne kat kii kat góor la ci góor Yàlla yi, ñi nga xam ne ñu jamootoon a Serigne Touba la ñu teel a jox Serigne Touba seen bopp, Serigne Touba defal leen. Yàgg naa kenn ëpp ko ab cër ci Serigne Touba. Waaye ginnaaw jamono yi dafa nekk jamono yi wax, kenn ku nekk di wax, xañ na am na yoo xam ne ay mbiri baatin la, jërul nekk di wax. Waaye li ci am solo rek mooy royukaay la, nañu ko roy. In aradtu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.